Waaw, moom de Sëñ Abdou Lahad li mu wax daa tënku waaye leer na. Suñ Mbay Njaay moom ñuy wax Sëñ Babacar Njaay ndattu ba réew mi yëngoogut mel nii mu mel itam. Sariya bu rafet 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 ak doon doxinu doomu soxna. Bangaas yi bangaas yi bangaas yu bari. Waaye foofu lañ ndeyam jóge woon ñëw fii. Defe naa bari nañu ko ñu xam siinu laykan. Sëñ bi tamit sëñ Abdou Guèye mi nga xam ne moom la sëñ El Sey yar ci loxoom. Tam magee no ay at ba doon suñu waajur. Ñu da ko xool it bëtub waajur. Dana mën a leeral loolu. Njàng mi itam day mel ni fi baayam la ko doon jànge. Lim fi fekkanteeg baayam, waaye baayam nag ku amoon ku mënoon a jàngale la. Te amoon ci ab cër itam. Ndax ñu ngi nettali nii bi mu faatoo bañ di ko rob 60 kaang yum jàngal ak juróom nangam. Waaw, lu jege 70 nit nekk nañ ci sàppe si yoo xam ne yëpp moo leen dalal. Bañ mokkal alxuraan wattu. Te loolu de am ko ca woo waxtu cër la woon. Waaw, baayam it bi mu ko jàngalee bam tàmbalee sori daa rek daanaka ci la ko won ginnaaw, maanaam li wax làqu. Waaye Sëñ El Sey dafa amoon lëdu niyu, mooy teel a jógtee bëgg lu baax ak mu jaral ko loolu. War na sing li ñuy wax sàkket, maanaam téye ko ba alxuraanam jooju àggee ci seeni loxo, xam-xamam itam àggee ci seeni loxo njëkk muy jëbulu. Loolu it da caa nar ganan ndax ñoom taxul na bari. Sëñ El Sey defe naa bariwut lool ñu bokkal. Man sama maam njógu rek laa ci xam, tàbbi ci loxoy sëriñ bi. Da di nag ni positif ak dogu ak set ak boole sariya ak xaqiiqa dafa yàgg ci moom. Kooko mas a xam itam ci loolu nga ko xam. Sariya bu rafet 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 la yor ci diggante lépp lu sariya laaj ak makaarimul axlaaq. Waaye itam teel xaqiiqa bi nii noonu la ca melan ba nga xam ne day mel ne boo toogee fa wetam day mel ni wet gum ca jubloo waxtaanee da ngay defe ni ci gii wet rek la nàmpatal boppam. Sëñ bi defe naa dana mi ngi waaj a wax jëm ci ak taalibeem ak jébloom ci sëñ mag bi bu ci accès xëy na dana mën a gën a leeralaat loolu. Boo ko defee sëñ Abdou Guèye mii tamit moom dëgg la lii mu wax dëgg dégg nañ ko, waaye mooy kilifa dëgg-dëgg li ñuy def ndax moo na ci magee at te sëñ Sey ko toqi ci loxoom. Tey ba sëñ Sey di làqu fekk na li mu war a xam lépp mu xam ko, xam naa mottali na tërbiye gi ci sunu jaay suñu Tuubaa jaay ñoom, waaye teewut rek nu taatan ko daal. Waaw.
Tubaarkalla, jërëjëf sëriñ Abo Guèye Ñanka, macha allah. Kon Baye Bara, ma bàyyi rek nga dugg ci diggante sëñ Alsey Ndiaye nag ak ni mu ñëwee ci sëñ Tuubaa, te loolu mooy ak taalibe, incha allahu taala. Ma bàyyi la nga dugg foofu, man nga ma koo joxal micro bi incha allahu taala.
Asalaamaaleykum. Ni ñu fas yéene soobu ngir Yàlla. Liggéey Sëñ Tuubaa sàkk ci ngërëm, loolu lañ jublu. Mën naa digg Sëñ Tuubaa moom ndax dëgg Sëñ Alsey dëgg waxtaane ko dëgg-dëgg. Am xam ko dëgg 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 faaw ko jaar ci Maam Ceerno Ibrahima. Ndax mu waroon buntam. Ba sëñ ba muy jébbalu boobu sëñ bi dem ci géej gi. Mu ci Maam Ceerno ci la jébbaloo. Ba muy jébbalu xese yi daa bari, waaye sëñ la bu dee ci cosaan ci dina ko wax. Jaar naa Maam Ceerno fu nekk. Liggéeyal na ko liggéey bu nekk. Gërëm na ko ngërëm du nekk. Seere yi musaay gërëm yi day ànd ak seere. Loolee nag moo taa dak fu ne jaar na fa ak Maam Ceerno. Maam Ceerno gërëm na ko, seere na ko, seeral ko ay nit ñu bari. Xam ne jàmm ak njàmbaar suñu sëy ak pastifam, xam ne suñu Alsey Tibaar mi lu ne gërëm na ko daal. Yàlla gërëm na ko, yonent bi gërëm moom ci moom la ko jëkk a dégg laata sëñ bi ñibbisi. Loolee nag la defee ba sëñ bi ñibbisee ginnaaw dama bëgg a jubli ci li ñuy wax rek, loolu moom wax ko day xaw a gudd.
Mu bëgg a tàmbali foofu ci foofu. Am mel at daal Yàlla dogal mu liggéey liggéey bu mbay ma Yàlla taddul ko lool, mbay ma nangu lool, muy bay dugub. Ba liggéey ba sottee, ñu dagaloo ko liggéey ko. Bañ ko liggéeyee dong yàgg ñi ko doon si waa réew mi ñu ànd ko, bañ ko bojjee ba yegg, ba liggéey ba yegg, bañ natt ko, boo daxa war a mat toll ci 600 mat. Wax ne jamono yi loolu la woon, boo nattukaay yi moo xew, nattukaay yi. Loolu ba mu yeggee ne mu daal jox ay ndaw ñeneen, bu ngeen demee yëbbal ko kilifa ga Maam Thierno, ni ko liggéey ba sotti na. Wax ko ni mu demee. Def naa du sori weeru koor. Léegi bañ demee, bañ ko waxee Maam Thierno, mu daal di wax ni kon di dugub ja dañ ko yóbbu Njaareem, ndax sëñ bi dafa yónnee si laaj dund, laaj ko ko, kon nañ ko yóbbu foofa. Daal di kon mi ngi digal képp ko yaakaar Sëñ Tuubaa ak Ceerno, ñëpp buñ naanee ndox, ku am ko mën a sëf yanu nga yanu, ku am cëf ko amul loo mbaa lu waaye am na ko def, ñu yanu dugub jooyee yóbbu ko Njaareem ci Sëñ Tuubaa, yóbbu ko Njaareem ci Sëñ Tuubaa. Dugub jooyee booba xam nga ginnaaw yanu la te day ak dox la, xaw naa yàgg. Laata mu yeggee, bu ñëwee nag bu ñëwee dañ ko sip sip ci buntu kër sëñ bi. Loolu lañ doon def, ndaw yi di sëf, di sippi, di yanu, di sippi, yanu, di sippi, ba mujj na sëñ bi nag dem ci jàkka ji, mu romb fa, xool jëf ni ku jëf lii lii ñun ko loolu day taalibe Ceerno bu ñuy wax sëñ Alseen Njaay moo ko jëf. Mu baax daal di julli, bu jullee wala waxtu saa yi fa rombee rek gis sëf yi gën a dolli ko.
Yëkkat sama kaw tuuti.
Jëf yi dugub ji di gën a dolli ko. Mujj mu naa ba tey kenn kee ko jëf. Loolu daanaka ba tey kenn kee ko jëf. Ñu ne ko waaw, kenn kee ko laaj na ko, laajaat ko, jëf yi di gën a dolli ko. Mu daal wax ndaw daal ni wax taalib Ceerno bi jëf-jëf ji de bëgg naa ko gis. Taalib Ceerno bi jëf liggéey jëf-jëf ji bëgg naa ko gis. Ñu daal di maam Ceerno ci ndigalam wax ne leen si Aliou si Alsey nekk na ànd ak ndaw yooyee wu gis Sëriñ Tuubaa nee ko bëgg gis. Su demee ne ko dina fekk ñu miinale leen. Dina fekk ñu miinale leen. Loolu moom loolu la wax nag, dana fekk ñu miinale leen. Daana wax it ni moom borom daaru ku ma boolee Sëriñ Tuubaa du yem ak ku ma boole ak moom. Sëñ Alsey ànd ak ndaw yooyee nag dem ci ndigalul maam Thierno ci sàkku Sëriñ Tuubaa nii na ko bëgg gis. Ba mu demee nag ana ndaw ya, mu nga jëkk a jaar marché Ndumbe Jóob Njaareem daal di marché ba la jaar. Nii dafa jaar di kaala gum kiyee teg si boppam kaala. Boo fa la jënd ak kaala ñëw dem ci Sëriñ Abdourahmane Cissé, booba fa la jaar. Mooy buntu ci gën a yële woon. Léegi nag bu ko nuyoo moom ni ko xam nga Sëriñ Tuubaa ko sàkkoo gis moom dina jàpp ni muy ànd ak moom nag war a ñu sëñ bi. Ba ñu dem di dugg ci kees yi di yàlla di yàlla ba mu ne sëñ Alsey ni ko daa bëgg naa de su ndee ma nga xam ne jàkkaaru sëñ bi dong mooy bëgg a des nga xamal ma ko. Bu nee Sëñ Tuubaa ni ko maam sëñ Abdourahmane ni ko kees gii de bunt bii de buñ ko ubbee nga jàkkaaru sëriñ bi. Buñ ko ubbee nga jàkkaaru sëriñ bi. Mu daal tax daal jël kaala googee mu jël daal koy muur ci bopp bi. Ba mu wékk mu raccatal ko. Da ko fas raccatal. Mu daal di bunt bi ñu tëll jàkkaarloo Sëñ Tuubaa. Daal di nuyoo daal di sukk. Ba mu sukkee kaalaam googee mu raccatalan ñu ko sëñ bi loxo bi jël kaala ge jox ni ko sëñ ni ko sas murit a ngi nii, sas njaam a ngi nii. Loolu nuyoo sëriñ bi. Sëñ Tuubaa muyul kaala googee moo ko fikkil boppam. Ficc rek fekk fas boobee muri ko. Muri ko dindi kaala gi. Fekk bopp bi ndeke bi jaww muy taxaw ma dafa ne ku gis ji jëf ku gis sa jëmm ji mu weex weex ak bi jaaw ndax jëf yi dafa rëy. Wax nañ foofee sax Yàlla seere nañ wax nañ suñ foofee Sëñ Tuubaa nekk na fa di ko yéem rek. Ci
jëf ji.
Waaw, di yéem ci jëmm ji rek. Di ko yéem rek. Dinaa ne bu dul màgget di ku màgg ci Yàlla.
Lu
Bu dul màgget ku màgg ci Yàlla. Ku màgg ci Yàlla. Foofu fa la jaar ak ci wàllu looloo ko boole sëriñ bi. Waaye ci Ceerno fa la nekk nu liggéey ndax daa wax ne boobu ba muy dem sax ba ñu yegg ci marché ba.
Su ko ndaw dabaan it ni ko wuyul Ceerno day xalaat dëpp fa rek. Boo Ceerno la xam. Ak gëm ko doyloo. Waa ndaw yëngu. Ba mu nee ba nuyoo sëñ bi ba Jaara moom foofu ba yeggal nag, sëñ bi nga dikk dellu nag. Nga digal ngay dem di dem di dem dem di dikk. Lu sëñ bi wax. Ba mu demee Yàlla doom dellu Daaru Njaay. Ci këram googu. Sëñ Tuubaa yi delloo yëbalaatu joxu ko digal mu dellu maam Ceerno wóobu ko. Mu nekk foofee nag kon siyaare di def ni mu doon def. Di andi di liggéey di indi liggéey di indi yónnee doon def. Boole nag teewul booba nam doon dafa jàppante Ceerno. Maam Ceerno. Booba turu Ceerno daa siiw ñaa Ceerno Ceerno ba léeg-léeg booy nekk nga di ko waxee noonu la, waaye mooy maam Ceerno. Léegi moom mi ngi wut ay addiye waxtu bu nekk di ko yónnee ci Ceerno. Ndax ba ko la ko ji du yëkkat dara. Du def mbaa mu leen wax leen lu di def am ci ndigalu Ceerno. Loolu noonu la doon doxee. Ba ndigal li yegsi. Kon Sëñ Tuubaa sàkk mu ñëw. Maam Ceerno ko yebal mu dem. Loolu la fa doon nekkee kon. Nga xam moo tax moo tax diggam Moo tax diggam ak maam Ceerno benn rek la ñu.
ak sa micro waaw.
Xam ne diggam ak Ceerno moom yomal xiyaamat dong la koy xam. Waaye fi àdduna mun su fi xam.
Macha Allah.
Waaw, ndax ci parce que loolu daal moom.
Macha Allah.
Ak tënk la ci.
Tabarkalla.
Yoon woowu.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Baara, ñu ngi sëñ Baara Ndiaye, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Mel na ni nag dëgg-dëgg waxtaan wi ñu ngi ci tàmbalee dugg. Te mooy kon xam nañ kon ni sëñ Alsey Ndiaye ginnaaw boo xamante ni jàng na li mu war a jàng lépp. Ni ko sëriñ Abo Gueye ñànk waxee, jàngee ko ci waajuram wu tedd wa. Loola li firnde ji mooy ni mu ko waxee mooy ginnaaw boo xam ne jóge na fi la fa taxaw ci ay kaang, ñoom ñëpp mu dalal leen ba ñu mokkal. Loolu dafa naa ne firnde ju wér la. Waaye gis nga ndeysaan mag ñi ni ñuy jàngalee Pastef, xam nga ci biir wax ji wax nga ni sëñ bi sàkku na ngir borom jëf ji mu gis ko, waaye gis nga ko moom mu daal di jaar ca buntam ki ko booleeg ki ko war a booleeg borom Tuubaa muy maam Thierno. Waaye gis nga it ba ni muy àggee, dégg nga wax ju am solo jooju nga xam ne andi nga ko, te mooy buñ ko dabal ni ko Thierno nee na nga ñëw it mu daal di ñëw. Waaye ba mu demee nag ci ki nga xam ne ñoom ñëpp moom la ñuy wër, macha Allah, gis nga ne mu def di baagante, waaye teewut muy doxale digganteem ak maam Thierno ay addiya, macha Allah. Baye Ridial, kon ma ñëwaat ci yow, jëlal sa micro. Baye Ridial, sëñ Alsey Ndiaye mii ñuy waxtaane, day mel ni ginnaaw bu mu jàngee alxuraan, jàng xam-xam, tërbiyewu, dem ci sëñ Tuubaa, day mel ni ndab la loo xam ne wala mbana goo xam ne fees na dell nag war a yekk ci ay bool. Yàlla dogal yow nga bokk ci ñi nga xam ne moo leen yar. Kon sëñ Alsey Ndiaye nan la doon yare ak it lii bokk yi wax loo ci mën a am loo mottalee ba pare door a ñëw ci ni mu doon yare, comme yow Yàlla dogal na moo la yar.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi leen nuyuwaat di leen siyaare. Waaw, ci wax yi ñu njëkkee de liñ ciy mottali moo di Ndatt Njaay googee mu dëkk. Ku ñuy wax Babacar Korka moo ko sanc. Ba mu ko sancee tudde dëkk ba Ndatt, mooy maa ngi dàtt fii ne dàtt fii nekk fi Yàlla. Loolaa doon sababu mu tudde dëkk ba Ndattu. Nga xam ni kon kooka ku ragal leen Yàlla la. Maa ngi def dàtt fii nekk fi Yàlla. Loolooy sababu Ndattu Njaay. Maam sëñ Mbay Njaay mii ba juróom it moom sëñ la sëñ moo man lu ma la wax rek moo ma ko wax. Nee na ma dëkk bu ñuy wax Minan la jëkka ne nekk na fa ba samp kër ba am ñetti soxna. Wëlëre mu wax sëñ Mor lay loo dëkk Sërif loo moo ko fa fekk. Ni ko sëñ Mbay Njaay, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko Njaay, mu ni ko ñibbil Ndattu Njaay sa kër baay sëñ jaati ko fekk booba Ndattu daa gent. Bu mboolem ñi ca bokk yow rek ko mën a dëkkal, boo ko dëkkalu Ndattu du dëkki. Te yow mu am fii taaxum ko am fa mbaa menn mbaar Ndattu moo ko gën coow. Nee maam sëñ Mor lay loo moomee moo tax mu jógewaat Minam di ko dekkal Ndattu. Sanc fu boon doomi bàyyam ne mu jëli ko mu ñëw. Ba mu sancee dëkk ba noppi, waaw, maanaam ngir xam leen sëñal si li mu am daa am sabab. Ba mu sancee dëkk ba noppi dafa daa jàngale alxuraan, di jàngale xam-xam, liggéey ak jaamu Yàlla. Nee ña nga xam ne ñu nga dëkk ci dëkk ba, ku am soxna bu wax farata jotee jàkka ja ngay julli ji, ku jàkk julli jul farata ji jàkk rek dina ko diggaale ko moom sëñ Mbay Njaay. Noonu la doon doxe. Buy tëral xam-xamit ku fa ne boo jàngee boo jëm di nga ñëw dig, ndax ne ku yàgg dégg masala xam xam masala. Ne noonu la yare woon moom sëñ Mbay Njaay ba mu sañcaatee dëkk ba nit ñooñu. Ne daanaka tëluta na lekk ngir jàngale.
Moom nee na ma kere suñ Mbay Njaay jiitoo ñu di ko jullee 44 kaang yoo xam ne moo leen dalal alxuraan ba kenn ku ne wattu téye sa alxuraan te wëccoo ko taxaw nañ ca sàpp sa. Loolu suñu sama ko. Nee na ma it suñ ndattu Mbay Njaay moo ko jàngal alxuraan ba mu wàcce ñaari yoon. Suñ mbat ndattu door a laxas, door a wàcc, mu door a laxas jàngi. Dem na fu ñuy wax yeddu ca Ngoy, dem na suñ réewum Bawol male, mi ngi mujj nawet tey ba Njaañ. Fa la mujj nawet sax moom jébbaloo ci maam Thierno, foofu la ko bayee ba mu delloo ndattu la door a dikk jébbalu ci maam Thierno, jox ko sàqam ñett mu dugg. Moom la jëkk jébbalu ci maam Thierno ak mbalaanum tënd ak juróom-benni dërëm yi ngordu ca yooyu jamono. Loolu la jébbaloo ci moom. Soxna jëmb kan mi ndeyam it moo maam Fatimata kan la tudd. Maam Ousmane Kan mi ngay dégg ci Siin yoroon maam Soxna Mbakke ndiyaay lenqee ma bàyyi maam Soxna Mbakke ak bàyyi maam jëmb ñoo bokk ndey ak bàyyi. Maam laykan ma sañcan laykan sañcan si laykan moo jur maami siñel sëy jur bàyyi sëñ Ousmane Kan moo ma yoroon Soxna Mbakke. Muy ndiyaay lenqeem nga xam ni Siin mooy kër ndeyam. Danoo jaxasoo ma ak moom ci bokk nag, ndax sama maamaat mooy ndiyaay xeetam, ndey sama maamaat jooju ak maami sëñ sëy ñoo bokk ndey ak baay. Moom sëñ magi Maane. Maa Awa Sow ma ko jur ak Maane Sow ñu jur ma ndey maam jëmb ñoo bokk ndey ak baay. Yoo tax moom danoo jaxasoo, moo ba jaxasoo ci wàllu xeet. Ne bi nga xamee ne nag sëñ Ndattu Mbay Njaay wàcc na bu liggéey, mu bàyyi fi bàyyi njoogu ak maam jëmb moom laxas jàngi. Neen bàyyi njoogu nag ne ko farlu woon la, ne day nit kilifaam waaye da ko daa soñ bu baax Mbàkke ne ah sëñ bi ñu dégg ci penku de mat naa nañu ko. Ne man ko maa la gën a bëgg a jébbalu waaye daa am lu may nag, ndax boo xasee jébbalu te saw jàng matut, saw jàng damm, waaye maa la gën a bëgg a jébbalu. Ne wër di jàng ba jàng ba jàng alxuraan, jàng xam-xam ba firilu alxuraan ba sabi ismaak suuf dese ko. Tay ba Njaañ la mujj nawet am fa sàqum ñett ba mu ñibbisee tàggu ji maam Mudun Maram kan ca Siley kan di yaayama ni ko damaa bëgg a jébbalu. Mu ne ko ci koo bëgg a jébbalu? Mu ne ko yaar Ibra Sëñ Tuubaa yi di laa bëgg, ku ma ci njëkk a gis def ko sama bunt ci Sëñ Tuubaa. Mu ne ko Ibra man ak man. Mu ne ko Ibra Faati ak Ibra Faal. Loolu la ko maam Mudun Maram wax. Mais maam Mudun Maram ni ko ah yaari Ibra yi nga wax Sëñ Tuubaa di buntu ñaari néeg lañ ci Sëñ Tuubaa ba buntu ba boo ca jaar sarte walla. Loolu la ko maam Mudun Maram wax. Ba mu fa jógee la daal di nag di ko fekk maam Thierno, ne jëkk a gis maam Thierno mi ngi ko fekk Daaru Manaan. Ne fa la jébbalu ci moom jox ko xam ñett moom nawet Taïba Njaañ ak juróom-benni dërëm ak mbalaanu tëndëm. Loolu la jébbalu ci moom. Aw doxinam ci lislam moom xaqiiqa sariya, ko xam xaqiiqa sariya moom xaqiiqa sariya la doxe te dara suutut, dara ci lekk suutut, loo ca benn nga da ngay wax ëpp na te dara da yëpp maase ba ni mu fa bàyyi ko ci loolu dund. Xaqiiqa sariya la dunde, ñaari tànk yooyu lu doxe dara suutu ci dara. Ci loolu la doon yar ku mu yar doom yeeg taalibe yeeg ku mu yar ci loolu la la yor. Ku fa jógee mel beneen melo yaa mel sa melo bopp, waaye moom ci xaqiiqa ci la yaru, ci la yar ñu njaboot ga ak taalib yi. Xaqiiqa sariya rek moom looloo di aw doxinam. Ne bi mu jébaloo ci maam Thierno te déwén sa jox na ko 200 mati pepp addiya. Te déwén sa 300 pepp mati pepp jox na ko maam Thierno addiya. Te déwén jégaat sa 400 mati pepp. Te déwén jégaat sa mu doxaat ko 500 mati pepp. Te déwén jaag 600 mati pepp yu fekk sëñ Tuubaa ñibbisi ba ñëw njaareem. Mu ne pop mais ma nag ci kori la ko jox maam Thierno. Maam Thierno nag ba ca bisub kori ba ne ba mu waree ba noppi la wax ni dugub jooje ma sëñal sëñ jox ca këram digal naa leen na ngeen ko roñ yot ko sëñ Tuubaa ci njaareem. Ku manee ne na nga dem, ku am fas demal woo gàcc, ku amuloo demal, ku am gëléem demal, ku am mbaam demal, ku ko amul te mën a na nga dem, waaye nañu roñ yot pep mépp yot ko sëñ Tuubaa ci njaareem. Ne bañ koy roñ nga xam ne ci kor lañ ko yot sëñ Tuubaa, loolu moo lay xamal ne ci kori lañ ko yóbbu. Ba ñuy roñee pep ma ba yóbbu ko ne kees gañ ko teg ci buntu kër borom Tuubaa daa fees dell ak yéen. Di ko sëñ Tuubaa génnee di ko yéem di ko yéem ni kenn rek a ko jox ni ko am Mbàkke mu nee leen Ceerno na ma woo ko jëf-jëf ji. Maam Ceerno ko sëñal si wul ci sëñ Tuubaa ne keroog ma duggee njaareem laa dem marché Ndoumbé jënd fa kaal ak gu mat 2 mètre. Ba demee ba ci buntu kër borom Tuubaa ma fas leen cat sama baat taxañ li ci téye. Ba ma desee ba sa kees ga nga xam ne fa la bañ ko ne tijji faa fekk sëñ Tuubaa ne foofa laa raamee ba fekk sëñ Tuubaa fa mu ne. Ne jox ko joxaale ko cat li ma téye woon bi ma ko nuyoo rek ne laa ko wax ni ko feddil naa sama njëbal ci yow.
Mu daal di koy téye, daal di koy téye ci loxob càmmoñam, ne janoog man di ma ree rek rek, di ma ree rek, di yéem rek, di ma ree rek. Ba yàgg ne muri sama bopp bi xool ko. Ndeke mos jëf ji mag waaye jëmm ji du mag. Ndeke mos jëmm ji mag waaye jëf ji mag waaye jëmm ji du mag. Ndeke mos jëf ji mag waaye jëmm ji du mag. Defoon naa mos ko xool sa bopp bii mu weex tàll ak bi jaaw. Ndeke mag waaye jëmm ji du mag. Mu ne noonu laa jàll Sëñ Tuubaa, Ceerno ma may ban laa yetu ma Sëñ Tuubaa mi woon delloowu ma. Aw doxinam ci taalib it, noor ak nawet, ndaw yi dem, bu ñii di dem, ñii di ñëw. Noonu la doon doxe ci àddina. Bokkut ak ne li mu tegal jëmmi boppam ne ba mu jébaloo ci maam Ceerno weer wu teru wu ne ci wolof. Fu maam Ceerno ne dina taxa doxa tànkam fekk ko bu ko ndaw yi moom dañuy juwante rek. Bu ñuy dem ñu ñëw. Bi mu demee Sëñ Tuubaa noonu la doon, bu ñuy dem ñu ñëw. Ne noonu moom, noonu du doxinam ci te jaamu Yàlla ga nag fant gam mu ñu su ko wax doomu aadama ku ko fekkiwut. Farata ak sunna ak mandoob ak lépp, lépp la daa jëf, lépp moo tax ba lépp, lépp la sëñ Sey daa jëf ci lislaam. Taalibe gi it na mu noon doxe moom, kenn ku mas a doxe googee goowee doxe ci taalibe kooku moom dégguma ko, gisuma ko. Ndax moom it moom wax ni ci jamono bañ ciy toll, kër gi benn dëkk bi benn buntu moo cadre bu baax du am, ku baax mu wekk wut Sëñ Tuubaa. Lal yi booba lal yi xewut, lal yi sole ñu sampal ay jën te cay ruur, waaye dañ xëy xëy buddi yëpp yan koy nit ñu yóbbu ko àddiya ngir jëm Sëñ Tuubaa. Mu ni ma doom jigéen ñii ngay gis de, ma ne amu ne booba rangum càmmoñ moo xew téye ci wetu càmmoñ, waaye dama leen ko daal ruguroo ak loolu ñu def seen liggéey de sol ko ci saako yónnee ko àddiya. Di wëcculu xobi ak buy ak buy sol ko ci saako di ko yónnee àddiya. Di root la sa teen baay xam di ak njaq di ko yónnee àddiya ngir jëm Sëñ Tuubaa. Wóoree tëgg it day woo tëgg mu ni ko sëñ ñuy baaxam, mu ni ko xanaa njaay téere, mu ni ko jaay baax mu xotti la baax, demal sa yére bu dara di journée lépp wax lu wóori bu loolu, wax rab ba loolu. Mais boo leen ko aw xel lañu samp. Mais bu ñu demee kenn ku ne la nga baaxoo woon ni da ngeen koy indi mu def loolu ay yéen yët ko Sëñ Tuubaa. Noonu xaqiiqa boobu la doon doxee. Te sariixa bi nee la dara demu ci dara, dara, dara. Koor ngàtt yi lépp la daal la def. Mais bu koor masaa jot, liggéey jot, damay wax fan yi ku mënta boole woor ak liggéey, na nga bàyyi liggéey bi te woor weer Yàlla, bu la kenn lay to dama liggéey sëñ bi wóoroo. Waaw, noonu la doon doxe ci taalibe. Waaye moom bu doon tey gone da leen yokk ja, dara du sut ci mbéy ma. Bu ñu tàmbalee nag ba yàgg day nangu bopp rek yónnee ko at yi, mu leen gaaw leen ruuj bi set. Jotee ba ñuy bay ba xam mu nanguwaat gopp ne yónnee ko at yi te ñu gaaw noonu noonu leen ko wax lañ koy def dara. Xam nga aw doxinam ci Yàlla ak sarixa, kenn dégguma kenn ku doxewaat na mu doxe ci jamono ku dul moom. Ndax man damaa dund ak moom, damaa dund ak moom te day sama xeet. Xamal na ma boppam, xamal sama bopp, xamal ma li nu bokk, xamal nu bokk ya. Moo tax ñoom ñii xam nañ ne li ma xam si ñel si du doom, du sët, du kenn koo ci xam, ndax dama ko dund ak moom tam wax ma ko. Loolu moo tax. Waaye sëñal si moom jàmbaari Yàlla la joo xam ne ji musuma dégg ku ni mel, ginnaawam it gisu déggaataguma ku ni mel. Te yàgg fi. 95 at it la dund. Keroog wàcc liggéey Sëñ Tuubaa mi ko wuutu dafa wax ni ñuy wax di am na 100, waaye ñett ba mu wax ne ak tey jii 90 at la ak juróom ci ren. Waaw. Loolu nag at ab ba ko sëñ ak booba 90 at ak juróom. Ci at moom.
Baye Abdou.
Mbàkke Yàlla.
Sëñ Alsey Njaay nu mu demee woon ak xasida Sëñ Tuubaa ak Alxuraan?
Bëgg xasida yi lool. Bëggin woo xam ne amu ca sago, amu ca kii, waaye nag Mafaatihul Bichri la gën a bëgg la. Kooku xam-xame nga ko. Waaw. Ndax moom nee na moom am na jamono wattu naa Mafaatihul Bichri, amaluma koon waxtu, su waxatu waxafu Alxuraan matee rek maa ngi ci Mafaatihul Bichri rek ba sonn bàyyi. Waaw, noonu Alxuraan ji waxtu wu ne moom tari beeg waqaf yi ngi moom, mi ngi tari, mi ngi waqaf yi fu noor ak nawet buy dem ci àll mi ngi waqaf. Bu julee yoor yoor ba noppi jàng waqafu Alxuraan yi daan ni fa Mafaatihul Bichri. Noonu la demee woon.
Macha Allah.
Noonu la bëggee woon mbokkit. Noonu la xamee woon ak mbokkit. Noonu la amee woon ak yëgit ci doomu aadama ngir jëm Yàlla ak yonent bi. Noonu la fonke woon itam dëkkandoog moroom sëriñ yi ñu koy sëriñ moromanteel ci jamono.
Macha Allah.
Ñëpp, ñëpp, ñëpp Moom amutoon gol, ñëpp la jokkalool. Te teewul mu ngëb baatin ba nga xam ne moom baatinam ci Sëñ Tuubaa ak Ceerno képp la yem. Te say boo xoolee, boo xam da ngay defe ne sax, waaye fekk na baatinam moom ci maam Ceerno ak Sëñ Tuubaa rek la yem. Musu ko booleeg dara.
Macha Allah.
Musu ko booleeg dara.
Taarkalla.
Waaw.
Jërëjëf Baye Abdou Guèye Ridial, macha Allah, waxaat naa ko ci njëlbeen gi. Sëñ Alsey Ndiaye mi ñuy waxtaane moo ko yar. Dégg ngeen yu am solo yi nga xam ne andi na ko, am na solo lool. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Xam naa dañuy ñëwaat ci Baye Abo Guèye Ñànka. Ni ma ko waxee rek, muy lu ama am solo, ndax jëmm ju tedd ji ñuy waxtaane, day mel ni ñi fi teew ñëpp ay sëtam lañ, waaye sëñ Abdou Guèye Ridial mi doon wax léegi moo ko yar moom it. Dégg ngeen, xam ngeen ku xam waxtaane xam ne li muy wax da koo dund, macha Allah. Sëñ Abo, xam naa fi ma bëgg nga dugg fi mooy daal nañ ci biir waxtaan wi xamee nañ ci ni sëñ Alsey Murid Sadex la woon, waaye xamee nañ ci ni woon ni nitu Yàlla la woon, waaye xame woon nañ ci ni nit la koo xam ni ku mat a roy ci pas-pas la, ndax baagante googu noonu mu demee digganteem ak Cerno, te mooy lu leer loo xam ne bokk yi nett nañ ko bàyyi woo.
Waaw, moom de suñu liggéey ñu ngi lay sant bu baax. Tey te di gëm lii nga wax, ndax moo la yar te fa yeewoo sa kër bi, te bam fa ba nga ko noppee gis danga ne dan na Sëriñ Tuubaa Njaay moomee ba keroog ba Sëriñ Tuubaa Njaay di yiwi, daa mel ni nit dëjub Sëriñ Alsey ba fa dil si. Loolu kon tegtal la ci loolu. Nii mu mel itam, mën naa ni ñim yaran ci ay jamonoom ne lañ mel. Am na ci ku ñuy wax Abdou Guèye Murid Sadix, daa faatu, waaye nii la melan. Koo ca mos a gis rek, daanaka daggitu malaaka nga koy teg. Moom mii rek buñ ci doon waxtaan day doy wóolu Sëriñ Alsey. Léegi nag yi nga wax nii naa day loo xam ni daa mel ni nit ñi dañ koo limaaleetut, te mooy yoonu murit. Bokk na ci loolu pas-pas bi mu am, li koy dëggal mooy bi muy jébbalu sampagut kër, te ba mu jébbuloo bokki boppam yi dañ koo génne, mu dem ba ca jëtti jëm mu def ay néegam. Sama nijaay Mouhamadou Ndiaye am na ci bande bu mu ci def, bari nañu ko xam. Néeg yooyee dafa mel ni ñeenti néeg képp la xar ci ba am ko, te amul ñu ko tegal. Sama nijaay Touba Ndiaye dégg naa ci làmmiñam mu ni dëkk boobee mu dëkk muy Daaru Ndiaye, nga xam ne fii mu toll moo fay xibla ca Touba. Fa lañ ku joti Touba, fa la ñu lay rob, jumaa ja fa la ne, doom Sëriñ Tuubaa ju mës a jóg di gën a jiit fa nga dem. Am ba mu fay door a sanc boobee, wenn ñal képp moo bàyyi ko ca dëkk ba jëm si ndatt, te moo ci daa jaar ngir bandoone guñ ko bandoone. Loolu kon doy na pas-pas ci ni moo maanaam muy moo bëggal boppam lu baax, ndax lii ñuy nettali lépp amut ku jàpp ci loxoom xamem loo ko Sëriñ Tuubaa, amut itam ko xamem la yoonu murit. Moo yor xalaatu boppam ak xam-xamam ak dogoom jëm ci Yàlla ak di gis murit dafay jaar ba xëy ni lii murit yi ne ci lay ne. Ba noppi nag yemale ñëpp bàyyi ko ak ñëpp topp ko. Loolu pas-pas la.
Pas-pas la.
Xasida yi itam li ci sëñ bi wax moo ci am. Kii xaw ma nuñ koy waxeeti, murit saadixe. Mënees na ko askanale ñu bari, mënees na ko nangul ko ñu bari, waaye defe naa man bu ma ko waxee danañ xam ni Sëriñ Tuubaa rek a tax ma wax. Waaye man omay piite len laa am jox naa ko Sëriñ Tuubaa, toog naa. Waaye Sëriñ Mudu Xëyri Jaxate moom Sëriñ Amsatu Jaxate am na ay bandam yoo xam ne bii yaakaar naa ne ñekkul ñu ko am ba léegi. Wax na lu Sëriñ Tuubaa waxan ci Sëriñ Alsey Njaay. Loolu defe naa bariwul ñu koy dégg, ñu koy nettali. Te itam Sëriñ Mudu Xëyri Jaxate, Sëriñ Amsatu bàyyam, te Sëriñ Amsatu amul yëlla ju ko war a yóbbee Di bëgg ci Sëñ Sëy dara ba di ko waxal lu Sëñ Tuubaa waxu.
Dëgg la.
Te ko xam sax sàmm ko Sëñ Amsatu xam ne weesu na lool. Te loola koko am jël di. Gannaaw loolu it sama yaay Touba Ndiaye dafa am ak màggal gu ma fa dem ca at yu yàgg, ndax booba moo daa ñëw ca penc ma ànd ak mbooloo mi yiwi nit ñi. Wax joojee mu doon wax bi muy yiwi nit ñi da caa boole ni Sëñ Sëy ay bés gi mu mujj dund ak Sëñ Tuubaa dafa sàkk ay addiye yu mel ni yi kii wax, lu baax lu ne daal mu boole ko ci addiye ja. Bi yooyee dajee defe naa sax ak lem am na ca. Sama nijaay Touba Ndiaye da doon lim sax ñu sëñ mag bi ñu sëñ Saliou ñu sëñ Alsey yebal. Moom damaa mënut a tudd tur yi waaye da doon lim ñam ca yebal. Daal koy wax ni ko ñëw leen demal ma ca ko sama sang ba. Bu ngeen demee nee leen ko Sëñ Tuubaa Njaay wax de. Bu ngeen demee nee leen ko Sëñ Alsey nee na Aliou Sëy la ko wax. Boo demee nee ko bàyyi na boppam, bàyyi nay bokkam, bàyyi na boroomam, jàpp ci yow.
Oh.
Nee na na nga nu dimbali, loola ca teg, na nga nu dimbali ba bu nu baak sunu bopp, bu nu baak sunu bopp, bu nu baak sunu boroom, yoral na sa bopp. Nee ba suñ délégation ba bañ demee ña fa xaw a jege suñ mag bi ne woo leen ma ñi fi xaw a jege, fere yi fi jege ñu diglu waxi waaju baax ji. Ba ñëwee sëñ bi laajaat leen lañ la sëñ si wax, ñu wax ko bàggal mun nii baaraam ba daal ni boo demee nekk di su ko baag boppam, di su ko baag boroomam, di su ko baag bokkam, boroomam la ko desi booleel. Da Sëñ Tuubaa Njaay nag da caa teg ni loolee nuru na tàggatoo, ndax ba bis ba dara des si Sëñ Tuubaa ñëw na Tuubaa. Waaw, lii ñuy nettali ci ni daa dem njaarim yóbbu addiye yi ñuy wax, war nañ cey yéeme Sëñ Tuubaa ci yu bari. Ndax moom ba muy jébbalu Sëñ Tuubaa ko tax na jóg, waaye mu ne sëñ bi daa ne ci tukki bi, kon ñaari Ibrahima yii ku ma ci njëkk a gis ci laay jàpp. Pas-pas boobee mu amoon moo tax sëñ mag bi jës bu ko ba mu delsi.
mu jàpp ci moom
Boole gi mu boole sariya ak xaqiiqa ba sëñ bi wax na ko léegi, lenn ci munta suut te yëpp a fees, wax naa ko ci tàmbali, mooy ñaari Ibra yooyu yu mu doon nuróole ne ku ma ci njëkk a jàpp ci laay jàpp. Moo waral ñaari ñu kenn ko ci ne di yilimaan ju mat la nga doon. Sëñ mag bi boole ñaari yooyu yëpp def ci moom. Loolu pas-pas boobee moo waral mu mën a doxee noonu nii. Ba comme yar ku ne sa sariya day mat, sa xaqiiqa mat. Xam naa it ni ñim jur ña ca doon jéem loola seen kem kattan doon lañ ko def ak ñim yar. Léegi nag yoon yooyu ñu doon wax ni da koo dem ci njariñ ba muy tàggoog sëñ mag bi ci maam Thierno woowatu ko, sëñ mag bi itam delloowu ko. Te la ko sëñ bi waxee boobee mu ko waxee ni ko defee woon naa ne kawar gu weex nga yor. Ba muy dem suuf sam ko jox da caa boole wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim siraatillahi lasi lahu maa fi samaawaati wa maa fil ardi alaa ilallaahi tasiirul umuur. Loolu laaj jooju la ko sëñ mag bi mujj maanaam tàggut ak moom. Léegi itam loolu tegtal la ci ko mat lu ko mat a royee. Daana wax itam ci ay xikamam ni jur tudde ko say bokk moom ak nga liggéeyloo ko ku ne mën na ko. Da ngay jur tudde Sëñ Tuubaa, jur jox Sëñ Tuubaa te yiwee ci barkeb Sëñ Tuubaa. Loolu ay xikamam la. Daana wax itam ni maanaam li fi ne daa am borom, Sëñ Tuubaa ko moom. Man indi woo fi woon dara, kon nag doom yi ma fi jur du ma leen fi bàyyil lu ngeen di doon. Barke bi mu fi bàyyi ak jub gi faa koy ba du ma ko yóbbaale. Ku tegu ca yoon wa danga ci gis sa wàll. Suñu dugg yi moom defe naa jot na wàllam. Li ma gis itam ci moom te man koo seere. Te it man musuma dégg kenn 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 kuñ ni Sëñ Tuubaa la seexal ku ko fi ba. Mooy fi ñu sëy bi mu faatoo tëcc nañu tëcc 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 lu mu fi ba mënuñu koo gis. Ba bàyyiwu fi dara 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 lu juróom-ñaar dërëm yoo xam ni daa mel ni daa réeréen, nga xam ne ak gaal lañ ubbi Gis ca lu mel ni ab xaalis, ñu génne ko di ko xeel ba gis ko. Nga xam ne moom wóor na ñëpp ni yëgutoo ni ba na ko ci seex bu toll ni moom. Boobu fi fas, boobu fi nag, bayiwu fi xar, ndax ñii wax nañ ko léegi, maanaam ndaw yi dañ daa baagante. Te suñu LC ku réyum xel la, ku rëy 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 am xel la. Fi mu ne jumaay Sëriñ Tuubaa ji, boo génnee ñi ci Sëriñ Tuubaa, ñi ci doomi Sëriñ Tuubaa yi joxe, moo ci ëpp ñu mu joxe. Bu la neexee nga dem laajte carnet ba gis ko. Man bindu ma ko, saa bay bindu ko, sama nijaay bindu ko, ay jaamu la ko bind. Waaye la ci Sëriñ LC joxe ci aw nit moo ci gën a bari. Waaye loolu li ko gën a def, dafa yeewoo. Sëriñ LC dafa yeewoo, daa taxawoon temm ci ñi ko yaakaar ñëpp, ku ne dañ liggéey nga ci jumaa ji. Maanaam kenn du joxe ñeen rek, at mu ne ñooy dem. Ak at mu ne ña deman daaw dañuy toog 4 weer yu ne, ña deman daaw dañuy, ña deman dañuy toog. Bu ko defee doomam dem nekk généralu armée bi, moom wóole leen yeneen donga ba ku ko yaakaar wala mu jur la rek liggéey nga ci jumaa ji.
Lay lay la.
Loolu sankul ñi mu àndal li fa wut di barkeb Sëriñ Tuubaa bi delloo ko ci boppam, waaye yow tege feeñ na ci. Loolu daal defe naa ne.
Macha Allah.
Xanaa ginnaaw ñun dañ leen doon dimbali rek.
Tubaarkalla. Tubaarkalla, jërëjëf sëñ Abo, am na solo. Xam nga baay, li nga indi baay boo dafa taqaloog sëñ Abdou Guèye Ridial li mu indi, ndax sëñ Abdou Guèye Ridial ci biir wax ji dafa wax ne sëñ Alsey àggan na ci bu dongo yi dee bay, day ji yàgg mu ne indi leen alleer yi, dem joxe ji addiya ni acco leen. Kon loolu wax jii ngay wax jee mooy tax jii ñëpp da koy mën a, kuy déglu da koy mën a gëm. Mooy kon moom fexul woon dara des fi. Xam nga koo xam ne téere boo bind di ko takk ba yàgg nga ne rugg leen indi ma joxe ji addiya sëñ bi, loolu kon day mel ni fi la lépp yem. Waaye wax nga lu am solo nag, ndax jumaay Sëñ Tuubaa ji moom Sëñ Tuubaa waxam ne ko ci feeñ dootoo nëbbu. Ah baay boo Jumaa joom sëñ bi moo waxam ne ko ci feeñ dootoo nëbbu.
Waaw. Waaw.
Kon mi ngi noonu, macha Allah, loolu day firndeel. Waaye wax nga lu am solo, te ñoom mag ñi loolu la leen sëñ bi dimbali woon, maanaam boole woon na ci am xel nag. Kon bàyyi boo naka jekk am xel bokk na ci li am solo lool.
Xel ma rëy na.
Waaw, ndax fexe ba njaboot gi yëpp mën a tàbbi ci liggéey jumaa ji, taalibe yëpp tàbbi ci, loolu lu am solo la, ndax barab la boo xam ne ku ci feeñ dootoo nëbbu. Tubaarkàlla, jërëjëf. Damay delluwaat sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad, ma joxaat la rek. Mel na ni kon ànd ak loolu lépp nag mooy koy jikkoy sëñ Alsey Njaay. Ma bàyyi la nga tàbb ci ak digganteem ak ay bokkam. Boo noppee bàyyi ba sëñ Babacar sof foofu, incha Allah.
Waaw kay, damay sof fi sëriñ Abdou Abo wàcceel kii ma muy jumaa ji.
Bu la soobee.
Ndax jumaa ji dafa am lu ko jiitu, muy liggéeyu raay bi. Liggéeyu raay bi ko sëriñ Mourou Moussa seqee ak tubaab yi, ñu koy jëlee Njaareem war ko indi Tuubaa, daf cee joxoon ndigal sëriñ Alsey ba def ko ci jëwrin, mu bokk ci jëwrin yi ko doon taxawu. Moom booba yebalul woon rek toog, dafa yebale ànd ak ndaw ya. Ba dem na ba sëñ Mourou Moussa daan ko ñeewante sax ci liggéey bi ak taxaw bi, waaye daf ko daan wax sab taxawaay, sa pësteef day soññi mbooloo mi. Te loolu la njëkkee soo ko dem ci liggéey jumaa ji. Te liggéey jumaa ji noonu la ko suñu ëbboo waxee, boo demee ci liste ba ko bind, gis nu kenn ku ko ëppale loo joxe ci liggéey ci am mbooloo ci jumaa ji. Kon loolu rek doy na pësteef ci moom. Li sëñ Abdou ngay wax ci wàllu joxe hadiya dama ciy laal tuuti, ndax joxe fi mu njëkk tàmbalee mooy ci lim jur. Ci lim jur dem na ba juróomi doom yi mu njëkk am ci àdduna, ñuy góor ñëpp da leen yëkkati jox Sëñ Tuubaa. Ba nga xam ne saa bu dee yónnee doomi jàmbur la yónni wala dong bu ne ci biir kër gi. Ba loolu dem na ba am ñu doon ko ci yedd sax naa ko nii ngay doxe metti na, ndax kër gi kenn ku ñu yónni sax nekku fi, wala kenn koo yónni sax nekku fi. Waaye loolu lépp da koo defoon ngir moom xam la lam koy jural bu ëllëgee ak xam ñam joxe bu ëllëgee lam leen di jural. Muy waajuru sëñ Thierno Ndiaye mi xam ne mooy ab taawam, ak sëñ Touba Ndiaye mi sëñ bi doon tudd léegi, ak waajuru sëñ Baara mi, ak sama waajur ak sëñ Abdourahmane, ñoom ñëpp sëriñ bi la moo leen yar, yar boo xam ni bi mu leen di yeewi ginnaawam la leen sëñ Moussa yeewi. Ginnaaw bu sëriñ bi wàccee liggéey la leen sëñ Moussa soo jox ndigal ne leen mën ngeen dellu si, bu ngeen demee ngeen bañ a doon ay doom ca doon taalibe, nga xam ne seenu tarbiya ak seenu taalibe sëñ Alsey moo leen ko mottaleel. Kon moom ku nekk xam ne joxekat la woon. Waaye li gën a yéeme mooy li sëñ Abdou Guèye mi wax ci wàllu joxe. Am na at moo xam dafa ne képp koo xam ne munta miraasu na ma abal dëkk bi, ku munta miraasu rek na ma abal dëkk bi. Nga xam ne ñëpp danoo génne li ñu yor.
Miraasu mooy joxe ba jeexal.
Joxe ba jeexal tàkk. Te da ko tàmbalee ci boppam, génne njabootu boppam, Génn alali boppam, génn léppam, dajale ko, boole kooku ndaw ñiir ko Sëriñ Tuubaa. Keroog bi ko ndaw yi dem, ba ñu dem ba sori, dafa ayu ndaw jëwriñ ja ba mu dikk, mu wut ak romb jaan doxal diggante moom, summi lam sol, yéer yam sol, summi ko, ñu koy war romb jaan googee. Nga xam ne bagage yooyu ba mu àggee Sëriñ Tuubaa, bi ko sëñ bi di xool, di xool, di xool, di xool ba àgg ci yéeram mujj sol, da caa fekk ñaq mu laaj lii nag, ñu ko lii moo mujj aw yaram. Mu ne ah, loolu di kenn musu koo gis, kon nu ngeen ko bàyyi? Ñu ne ah, mu koy nan ko bàyyi ak romb jaan lan doxale digg suñu digg ak moom. Mu ne booba du ngeen dem, du ngeen fekk jëmmi nit, jëmmi malaayika ngeen fay fekk. Loolu alal loolee mu joxoon Sëñ Tuubaa bokkoon na ci kaamil boo xam ne daf koo tàmbaloon ba mu xaaj, da koo bindoon ba mu xaaj, mu jox ko Sëñ Tuubaa, boole ko ci bagage bi. Ko sëñ bi xoolee di xool ba ak téere bi jukk xool ko, yaakaar naa su ma juumut wees na taq na jabal la soriwu ko. Bi mu ko xoolee daf ni lii itam moo ko bind, waaw, ñun li xamu woon ci mbiram la bokk, waaye suñu daf daal génnewaat kayit boole ko téere boobu ne ko boo demee nekk na ko yeggale. Mu yeggali kaamil ba yër ko Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa joxaat ko kayit, mu bind ko ba muy ñeenti kaamil, bindal na Sëñ Tuubaa ñeenti kaamil yoo xam ne Sëñ Tuubaa ko joxal kayit, moo ko jox ndigal mu bindal ko ko. Loolee addi jooyu moo xam ne bokk na ci kurus gi nga xam ne moom la jullee fajar, nga xam ne moom da ko yoroon di ci wér ci fajar gi, ba ñuy dem dañu koo joor, ba ñuy dem bay di xool di xool di xool ba àgg ci kurus gi, def lii nag ñu ko lii de mooy kurus gi nga xam ne moom la yoroon ci loxoom. Benn demee bay dem duñ ko xëpp ndax bëggu dara des ci kër gi. Mu joxaat ndigal ni ko delloon kër gi, ba mu dikkee dafa koo laaj di nekkoon lu ma ci wax, ndaw la dem ni ko ne lu mu ci wax ba muy ñetti yoon, mu soog ko wax lam cay wax, mu wéyal loolee. Kon moom nit la woon koo xam ne wàllu joxe moom Yàlla daf ko cee tàggatoon tàggat boo xam ni lim ci mënoon ñoo ko ci mën bëriwul, te dafa daan joxe ba jeexal, daawut joxe dara tey dara. Dafa daan wax ni awma lu benn gétt muy Sëñ Tuubaa, amu fu ma yeew ak yi fu dul Sëñ Tuubaa, lu fi fanaan dafay guddee ñëw, lu fi naaje dafay yeex ñëw, lu fi yenn dafay yeex ñëw. Kon moom léppam da koo soyaloon ci biir Sëñ Tuubaa. Waaye daf daan waxee nag lu ma am Sëñ Tuubaa maa ngi koy sant sama sang ba Ceerno Ibrahima, ndax moo ma woon Sëñ Tuubaa ci naxuma, moo ma woon Sëñ Tuubaa ci waruma, ndax ba may ànd ak moom liggéey Sëñ Tuubaa fa gën ci man la ma yaare. Bi sëñ bi dikkee itam fépp wut dem ci sëriñ bi, antu kenn dem sëriñ bi, sëñ bee toog ba yàgg mu bëgg koo xamal boppam, woolu ci ndigal borom daal. Kon daanaka loolu juróon ndax yi ñuy leeral dañ ko ba noppi. Waaye ñu leen xamal ni moom ay bokkam it, bokkam yëpp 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 Yàlla dimbali na ko ci la mu bëggoon ci moom. Mooy moom bi muy jëblu Sëriñ Tuubaa, bàyyam mi ngi ko bàyyi ak wérdu xaadir, moom la ko bàyyee. Lenn ci askan wi ñi ci doon ay tijaan mooy waa kër Ahmadou Ndiaye Mabé yi, ca bi ñuy jógee Daaru Ndiaye dem Ndar, ndaatu dem Ndar, boobu ay xaadir la woon. Danoo dem nag foofa ñu taxoo faak yi ba dénk leen savier, ba dénk leen savier bi. Moo tax ñu dugg ci ak tijaan. Waaye bi ñuy jógee ndaatu dem jàngi moo leen yóbboon Ndar. Ban demee nag fa lan doone ay tijaan, waaye ay xaadir la woon. Sëñ Elsey kon bi muy dugg ci yoonu murit, loolu la fi bàyyi. Ci yoonu yoo ci xaadir la fekk baayam doonoon ko. Baayam it liñ leen waxoon durut delluwaat. Waaye mi ngi bokk ci askanu ndaat jooju ñu leen waxoon, ndaat di njare. Boo limee ay maam ba ci Abu Abi Darda yi, mook Cheikh Ibrahima Fall ñoo fay bokk maam, mook suñu Daaru Asan Njaay ñoo fay bokk maam, mboolem ñu baax ñi askan yi sant Njaay ñu bare bare ñooy daje foofee. Dañuy bañ a guddal émission, waaye mën nañ koo tudd par kenn ba ci àgg foofu. Waaye li nga wax itam ci wàllu bokk gi, bokk gi moom daf koo rafetaloon, yaatal ko, ndax dafa Yàlla daf ko dimbali woon mu amoon barke, amoon na barke, amoon na wërsëg, aw fanam guddoon na. Askan wi nekkoon it Yàlla dogal na ñëpp mujj nañ topp ci ginnaaw, ñëpp mujj nañ ku ci doon ab taalibe nga def nga ko kilifa. Te ku ci doon ab taalibe fa nga nekk boo sukkut jébbalu ci man, fa nga nekk moo la fa yóbbu, boole la ak borom Daaru Muxti nga jébbalu ci moom. Daanaka moo tax askan wi li génn borom Daaru Muxti bariwul. Kon loolu dina tam ku rafetaloon ak bokkam la, ku ci daan dox, ku leen daan dimbale ci lam leen tane la. Nit la woon koo xam daal amoon na njariñ ci ay bokkam, amoon na njariñ ci ay dëkkaale. Ndax lii sëñ Ebo wax ni ci ne jumaa ji bu daan dem dawul yem ci kum ku jébbalu ci moom ak ku jébbalu ci moom, ndax moom njariñ lim am ak lim xamee njariñul sëñ bi da ko yéene woon ñëpp. Daraan woon ñëpp ne leen maa ngi dem sëriñ bi, képp ku am loo yóbbanti ba ma ko joxee ma yóbbaale. Jumaa ji da daan xool yéene la lu baax ni la boo demee yebal sa doom mu ànd, mu ñu ànd ak fere dem ci jumaa ji, donte ab taalibeem nga, donte mbokkam nga, donte wëlëreem nga. Boo demee ci liste boobu ñu bind ñi demal ci jumaa ji, bari na ci gaañ ñoo xam ne sukk nu jébbalu ci moom. Waaye nag amoon na ci ñoom sañ-sañ ak kilifteef goo xam ni tax na mu laajoon leen seen kilifa, yóbbu leen ñu liggéey Sëñ Tuubaa, ndax yéene leen njariñ. Te boobaat Sëñ Fallu fi nekk, Sëñ Fallu mi fi nekk Yàlla dafa def moom ñun ñu dégg woon. Doomi Sëñ Tuubaa la, waaye danoo wëllëreente woon, wëllëre biir. Boo xam ni neexut a wax lépp. Waaye moom Sëñ Fallu ci boppam daan wax ni fépp foo gis ma dafa dem ak kër gu mën a doon, dama fay bor. Dama fay leble, waaye kër Sëñ Alsey su ma fa duggee dama fay bor. Kon loolu mbirum baatin la moo xam ne neexut a saraa ci ab rajo.
Dëgg la.
Waaye ñu jaxasoo woon lan te noonu mu defe nag Sëñ Fallu, ni la def nag Sëñ Modou Moustapha mi njëkk wut Sëñ Tuubaa, ñi la def nag Sëñ Abdou Xaadir tuddee na ko doom, ñi la def ak Sëñ Abdou Lahad, ñi la def nag Sëñ Fallu tuddee na ko ñaari doom, soxna Awa Boussa, soxna Aminta Lo, ba ci kii waajuram soxna Fat Jala ko tuddee mu Sëñ Tuubaa. Kon léppam dara génnu Sëñ Tuubaa. Moom léppam da koo seelaat ci biir Sëñ Tuubaa. Taalibe bu am kii sax du ko jël di ko tudde boppam, da ko jël delluwaat ko Sëñ Tuubaa, wala nitu Sëñ Tuubaa ku fa ñëw boo dikkee mu delloo la cër boobee. Moom wanewul woon boppam, wanewul aw askanam, wanewul ab juddoom, daf daan wan Sëñ Tuubaa. Te loolu li Sëñ Abdou Guèye mi wax lu leer la, ndax moom dafa taxaw moom. Nit ku la yar ku ne la mën a xam ci yow, la nga mën a xam ci moom, ñi ko ñi kenn mënu xam ci. Kon li mu wax lépp lu su mën a teg baaraam la. Waaye Sëriñ Alsey daal dund bi mu doon dund mooy nit la woon koo xam ni askan wa mu bokk yebuñu ko woon, tund wam dëkkit yebuñu ko woon. Waaye du yabu ñàkk a yabu nag mu daan leen jaay doole. Daf leen daan teg ci siraatal mustaqim, di leen wan li seen njariñ, te xam ni ku ko def jariñu. Muy sëriñ bi. Sëriñ bi rek leen daan woon, daaw leen wan boppam, daaw leen wan keneen. Lu moo taxoon nag ñëpp jox ko warma ji toll ni ku sukkut jébbalu ci moom it jox nga ko warma ji toll ni ji nga jox sa sëriñ mbaa ju ko ëpp. Loolu mu Yàlla defal na ko ba fi ne nii may wax yow, ku dëkk Daaru Njaay saa bu wootee ña koy wusi la ci ëpp du doon ay taalibeem. Waaye sopp gi mu sopp ak Sëriñ Alsey ak def gi mu leen def ñuy taalibe Sëriñ Tuubaa yoo xam ne dara desu ca, te bañu leen woon dara si diggam ak Sëriñ Tuubaa. Loolu moo tax kenn ku ne amoo leen ko cofeel goo xam ni amut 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 ko. Te lii ma lay wax nii, li ciy firnde mooy bi Sëriñ Tuubaa nekk Njaaréem, am na loo xam diggam ak Sëriñ Tuubaa la moo xam sëñ bee ko sase woon. Daf ko waxoon weeru koor bu teroote, bu nee suba la séentu bu njëkk, na say ndaw ñëw toggal si ma ndogu ba koor gi jeex. Waaw, saa bu Yàlla ndogaa ma ñu baraxlu weeru xëy, daana wut 60 gàtt, boole ko ak ndaw yu góor ak yu jigéen. Ka daan doon jëwriñ ji mooy waajuru sama waajur, muy soxna Anta Amina Kan, moo daan doon waajuru waañ wa. Moom la daan boole donge yi. Bu ñu demee bët bu set dañuy defar ñaari gàtt, togg ko ndogu, yët ko sëriñ bi. Bu weeru xëyee suñu Alsey jóge Njaay, jóge Daaru Njaay, fekk leen Njaareem. Booba Njaareem murit yëpp fa la ñuy waree, baa boog Cheikh su bari fa la ñuy waree. Bu ñu demee bu waree ba ci suba sa mu ànd ak sëñ Ibrahima Sy dem sëñ bi ñaanal ko, mu soog a dellu si waat Daaru Njaay. Loolu def na ko ci ndigal sëñ bi diirub li sëñ bi nekk Njaareem ba keroog muy tàqali ko moom. Kon pas-pas moom yàgg ko Waaw.
Macha Allah. Tubarkalla. Cheikh Alsey Ndiaye ngoog, macha Allah, bokk ci njabootu Serigne Touba gi. Waaye niñ ko xamante ci annonce bi rek di Murid Sadex, day mel ni waxtaanu yëpp rek day daal di ñibbiwaat ci ki ñuy waxtaane Murid Sadex la. Waaye jàmbaar la woon joo xam ni ko sëñ Abdou Guèye Ridial waxe woon, ñaar yi gën a jafe la boole mooy sax xaqiqa ak sharia. Macha Allah, loolu lu am solo la. Damay joxaat sëriñ Babacar, Sëriñ Baara, maa ngi jégalu, joxal ma micro bi sëñ Baara, su ko defee mu daal di ñëwaat rek ci ni nga xamante ne noonu la ko bokk yi waxee léegi. Kon diggante nag sëriñ Cheikh Alsey Ndiaye ak ni nga xam ni moo ñi mu jamonoonte woon jamono ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, digganteem ak ñooñu ak it digganteem ak ay bokkam. Yëkkat sa micro tuuti.
Waaw, waxtaan wi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, su ma ko sedd bu baax de mel ni diglu gi sax dafa mel ni ba xaw a dàq ci gaa yi, kenn ku yëkkati kàddu rek. Waaye dafa am ñetti poñ yoo xam ni man kenn sax du ko mën a jur, waaye diggante Maam Thierno ak Sëñ Alsey dafa des lu bari. Diggante Sëñ Alsey ak doomi Sëñ Tuubaa yi ñu fa daa ñëw dafa des lu bari, day wàll boppam ndax naa des na ci ñëw. Waaye dafa am ay wëllëre, dafa amoon xarit bu ñu xam Sëñ Mamadou Kon Dimar. Kenn mënut tudd Sëñ Alsey te tuddoo ko, moo dëgg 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 xaritam boo xam ne daa seere ni dëgg dëgg xarit Mamadou Kon Dimar rek laa ci am, daa seere ni du ma jaay du ma nax. Sëñ Tuubaa leen boole woon, te dinaa ci indi loo xam ni dañu xam ni kon Sëñ Tuubaa leen boole woon, ndax dañ daa yàgg leen tëkkale naa Sëñ Alsey doxee ni melo mi, xanaa Sëñ Amadou Kan Dimar dong la yaakaar la gis muy doxee nii. Sëñ Amadou Kan Dimar mu ngi koy seere wax ni moom Sëñ Alsey sa doxee nii, Sëñ Alsey Njaay la gis muy doxe noonu, ba kenn ku ñu ne ni ko def fas na ñu seen gis morom ji. Yàlla dogal Sëñ Mamadou Kan Dimar moo jëkk a ñu seet Sëñ Alsey, moo jëkk a ñëw seet Sëñ Alsey.
Ku jeexan ci Sëñ Tuubaa la. Moom boo bëggee xam Sëñ Mamadou Kane xamal Sëñ Alsey rek. Sëñ Tuubaa Njaay ne nettali ma nee na keroog ba mu ñëw dafa fekk boo kër sëñ ñu defar kër gi ba defar ko ubbeer ubbukaay. Waaye nag bu ñu ñëwee ne ne ah ba mu ñëwee gis fekk tëjee tëj mu ñëw day dellu ñu mu dugg. Maa kër gu ñuy tëje tëje ka tijji nit ku Sëñ Tuubaa ci kaw suuf ñu moom faa dugg. Moom Sëñ Mamadou Kane ba mu seet Sëñ Alsey loolu la fekk ñu daal ñu wekki cadre boobu teg foofu. Mu door a nangoo dugg. Bu ñëwee Sëñ Tuubaa Njaay nee na bu ñëwee ba bañ ko bis laa ba ñu dugg ci néeg ba mu yërëb seen fi ab lal mu delluwaat ginnaaw xam ni ñëw sa dugg. Ndax Sëñ Tuubaa ci kaw suuf am néeg ñu defar ko ba mu baax nii def ab lal di ko def nii fu dul Sëñ Tuubaa ne loolu ñi moo ko daal delluwaat. Sëñ Tuubaa Njaay nee na bagage yooyu mu dajji woon njaareem la jëm. Keroog da caa wax ne ma sa maam sax day baaxam gi ak ngat-ngatam jii day naka jekk ci yoon am waaye dëgg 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 Sëñ Mamadou Kane moo ko dolli xadat xadat ndax loolee moom dafa dem. Da koo dimbali moo tax mu daal naa mooy sama xarit dëgg dëgg du ma jay du ma ndax mooy Mamadou Kane Dimar dafa daa ñëw moo daa ñëw nag Sëñ Alsey moom Yàlla da ko dimbali mu dafa jeexan ci boroom nekkal Sëñ Tuubaa rek te ñëpp na lool ko daanaka li muy dem bëriwut li ab demam bëriwut moom. Moom ab demam bëriwut. Sëñ Mamadou Kane Dimar moom diggam ak Sëñ Alsey dama ci nettali tuuti rek ay kii bare bare am na ci waaye nag dama ci diggam ak Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Alsey daa mos a jógee Daaru Njaay dem di siyaara ji Sëñ Tuubaa. Ba mu demee waxtu suba teel ba mu yëgloo lu ko sëñ bi ni jàll la gisee sëriñ bi la gisee Sëñ Tuubaa waxtu toll ci xel kafe ataaya ak yooyu. Waaye ba mu ñëwee ba Sëñ Tuubaa lu ko Sëñ Tuubaa jëkk wax ne ko sëñ ndax am Sëñ Aliou waar naa ci dikk gi lool. Loolu ko Sëñ Tuubaa jëkk wax. Ndax biig rek ni ko ma kenn ku ma Yàlla sama borom may xalaat si sa mbir yaag Ahmadou Kane ba ndeke boobu yaa ngi ci yoon yi. Waxaat ko ñetti yoon. Waar naa ci dikk gi lool biig rek ni ko ma kenn ku ma Yàlla sama borom may xalaat si mbir yaag Ahmadou Kane ba ndeke boobu yaa ngi ci yoon yi. Xam nga kon moom ba tax seen diggante sori woon na ko mu doon dëgg dëgg xarit Sëñ Alsey boobu. Loolu laa ci doon wax.
Macha Allah.
Léegi des it moom digg ma Ceerno maam Ceerno ni mu bëggee woon maam Ceerno fi mu ko tegan no suñ maam Ceerno da ko nangal waaye moo ko ci raw ki seet da koo bëggan lool daa roy li ci moom. Am na kilifa gu baax bu fa mos a ñëw ca dëkk ba jógee Mbàkke Kajoor boo daaru kii wus maam suñ Babacar Cere moo ko nee Sëñ Alsey moo ko ni ndax dañu doon Ceerno dañu waxtaan ci waxtaan mu ni mu daal di wax ni yéen Seex si war ngeen roy ci Sëñ Alsey Njaay daan daat. Waaw loolu moom moo dégg loolu. Comme loolu làmbaay la dëkk nag mu ne man bala maa dellu sama kër dinaa jaar fi ceer ci ceer nay roylu ba xam ba gis ko ba gis ko. Xam nga kon si maam Ceerno fekk na fa kii na Sëñ Alsey ak naa mooy yéen Seex si boo ngeen roy ci Sëñ Alsey Njaay ndaat. Waaw mu ñëw si yaar daal xam ne ko li tax mu ñëw fi de kàddu yi Ceerno waxat moo tax rek mu ñëw fi. Waaw bu ñu demee Sëñ Alsey sant ci lool. Waaye nag ginnaaw mu demee da wax ni Ba muy dem daa wax ni nit di mënta war am xelam.
Yëkkat sa micro.
Bi ma ko nuyoo ba muy dem di mu téyel ko ba mu war bay dem ba mu war ma ginnaaw wax naa ci sama xel ni fas wu rafet nii nas ko nit mën a bàyyi bàyyi war ko bàyyi ko fa ceer te joxo ko boobu daal na ko nit ñi boobu fit daal man na ko nit mën a am jaaxal na ma. Loolu moom suñ bët dégg waaye ginnaawam la ko wax. Fas yu rafet nii nit bàyyi ko fa ceerno te joxu ko boobu fit na ko nit mën a amee jaaxal na ko loolu moom ginnaawam la ko wax. Kon maam Ceer diggante moom daal wax ni Sëñ Alsey moom day li ko tàmbalee sama jënu lay lal fii ba ci mu mor ci jet ba de ku fi jébbalu amee nga Sëñ Alsey njukkal ndax lu tax nga jébbalu ci ma la jaare. Loolu daanaka wax ku fi jébbalu rek amee nga ko njukkal ndax la tax nga jébbalu ci moom la jaare. Moo tax ndax daanaka boo xoolee réew ma ndax ku mos a jekko rek waxtaan ak yow rek wala amante yow ak jote di la wax naa bëgg nga neem ko yoon Sëñ Bàmba yi. Daanaka wax nit bakko daa waaye daanaka wax nit dem ba yàgg mu dikk jébbalu. Ñenn ñi dañuy dégg ne Sëñ Alsey jébbalu na ci Sëñ Tuubaa ci maam Ceerno moo tax ñu bari ci réew ma daaru la ñu siyaare. Lool kon mel na kon loolu ci la bokk. Daana wax it ni Sëñ Alsey day dana yegg jamono joo xam ni muy sama sëriñ Sëñ Alsey sama sëriñ dañu day tiit loolu maam Ceerno ko daa wax Sëñ Alsey du ko fekk. Waaw daana ko seer ay ngërëm ba tàyyi. Waaw ndax moom daana wax ni ko Moussa yéene si ay kii maam Thierno dawul wéet, daa ko ci ëpp ci fa Moussa nekk rek ci yéen ba léegi waxtu génn génne jotee day génn ci digg mbooloo mi mu toog ñu wër. Ñu toog mu wër, loolu daa wax. Moo tax daa ko seeral yu bëree bëri. Bu Moussa jox addi wax Sëñ Alsey ko daa wax ni mun Sëñ Alsey daal wax ne ko bari ni Sëñ Alsey Yàlla gërëm na ko, yonante bi gërëm na ko, Sëñ Tuubaa gërëm na gërëm ko. Loolu wax na ko ay seere daal daa wut ay seere ay masa Sëñ Massar Samba Diop daana ci bokk ak ku mu fa fekk. Loolu maam Thierno du ko gëral def lu dul jeex. Lu Moussa yëngatu ci kër gi itam muy gan koy ñëw wala ko am doom wala lenn du ci jëfandikoo lenn lu weesu taw daal li mu jox ay ndaw ak addiya dem ci Thierno yëgal ko ni gan ñëw na ci kër gi. Mu joxe tur yi moo daa def ku jébbal mu daa yóbbu ñu jébbal ba mujj mun ko nee ko bu mu fi laajte ndigal, loolu moo ko joxoon. Daa wax ne si nee ko Sëñ Alsey nee ko bu mu fi laajte ndigal li lépp lépp dëppootee bakkanam rek ndigal la. Loolu suñu maam Thierno wax na ko ay yoon yu dul jeex la yu ci ne damay tagg caf ca tuuti rek. Kon sori woon na ci moom, nanguloon na ko itam. Ne ko bu ne Sëñ Alsey nee ko bu mu fi laajte ndigal, nee ko lu dëppootee bakkanam ndigal la. Waaw, am na boobu sax ñu defe ni moom ba ajo aajo daa faj ndax Sëñ Alsey boo da néewtu la nekkal ndax du la bàyyee sa bopp, dangay ndax guddeeg bëccëg doo bàyyil sa alal, doo noppal ci loolu lañu dëkk guddeeg bëccëg. Bo am na ñoo xam ne boobu loolu melowoo dafay décision ba mujj dañuy dem, waaye am na ñu fay moo tax mu daa wax naa daara bi suma daara ku fi nekk ci ndaw ba ma fekk la fi sa mbir amul si seet la wax dëgg la. Loolu daa aw doxee ne moo waral loolu. Loolu aw doxee ne moo waral loolu. Kon léegi Sëñ Alsey daal diggam ak Sëñ Tuubaa, diggam ak Ceerno, muy su ko wax.
Dëgg la.
Ba jeexal ko. Waaye daal lépp daanaka mën naan maam Ceerno rek ndax lu si làq ci nit rek. Ci waa ji baax rek. Làq na ko ci maam Ceerno. Waaye ngërëm yi mu doon bëgg wax tamit doon bëgg a rëcc. Ndaw yee bañ jigee foofu naan ba mu ko nee lu ngeen gisati ci ne leen ko bu mu fi laajte ndigal. Lu dëppatee bakkanam ndigal la. Ñoom dañoo def ne bu ñëwee wax ko Sëñ Alsey, sëñ bi leen bàyyiloo julee woor ndax liggéey bi daa métti. Sëñ Alsey li mu nekk daa métti, ñu defe ne kon daal lii daa ko am boobu dong la ñuy wut daa war a lefin xanaa day bàyyi julee woor rek. Ba ñëwee da sëñ Sey bañ ko loolu la ñu defoon la wax seenum xel ba mu leen nattoo laaj leen ko it wax dëgg Yàlla am nañu wax loolu ca mbooloo ma. Sëñ Alsey nii leen kon de man de ni ma ko gisee bokkut ni ko gisee, man ni ma ko gisee mu mel ni ab lingeer bu ne ci am réew ñëpp bëgg ko bëgg caa jot. Mu tekk ba yàgg mu xool ni diw mi yow laa bëgg, diw mi laa bëgg, noo war a def kooku noonu diw nu mu war a def day yow tëdd jaaxaan déedéet futti ko laxasaay mi ngi door a jot, futti ko laxasaay nag dem liggéey mi ngi door a jot. Boo loolu leen wax nag ndax lu tax a jot ndaw si moom yow laa bëgg jooje dong ku ca yem doo jot ci ndaw si. Futti ko liggéey nag moom xam ne boobu mi ngi door a jot. Loolu moo tax diggéey ma kii yooyu ay kii la. Ma tënk foofu ba.
Macha Allah.
Ba nu mu tuddati.
Jërëjëf.
Waaw ay.
Taarkalla, jërëjëf sëñ Bara Ndiaye, macha Allah, am na solo lool taarkalla. Ñu ngi sant bu baax mbokk yi nga xam ni ñu ngi ñuy topp ci YouTube bi, waaye ak mbokk yi nga xam ni ñu ngi topp ci rajo bi 102.9 ak ñi nga xam ñu ngi ci Facebook bi. Wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp ñu ci bari ci kër gi lañ bokk, ñu ngi wane mbégte mi nga xam ne am nañ ko. Soxna Meen Ndiaye mi ngi ñuy topp, Sëriñ Bas Ndiaye moom ci kër gi la bokk, macha Allah. Sëñ Abdoulahat Ndiaye, Sëriñ Samba 226 moom it mi ngi ñuy topp, Maam Jaara Ndiaye, ñoom ñëpp macha Allah, ak Maam Fati Ndiaye, Sëriñ Cheikh Seck, Sëriñ Mourtada Fall, Sëriñ Abdoulahat Ndiaye, Sëriñ Mourtada Fall, soxna Ami Mbacke, defe naa gis naa sax fu mu bind turam, macha Allah, ak taalibe Cheikh, ñoo ñëpp ci njabootu Sëriñ Alsey Ndiaye lañ, soxna Ndumbe Ndiaye, Mamadou Diaw, Maam Góor, ni ko noonu Nday Ngóone, Mbeen Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi ñuy topp ak ñeneen ñu bare bare ci plateforme yi. Ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Sëriñ Bàcc Ndiaye lii tey ban abdan sakuran xaatina, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, borom Mafatul Bichri, di ñaanal ko suñu borom defal ko tawfiq, suñu wëllëre la bokk ci kër gi. Sëriñ Bay Diop moom it doon taalibe ci kër gi, doon wëllëre ci kër gi, moom ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziare ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci plateforme yi.
Dañoo bare, du neex a lim, waaye ñu xam ne ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di gis, di gis réaction yu am solo yi nga xam ni ñi ngi koy def ak partage yu am solo yi xam ne ñu ngi koy def. Di sant ñi nga xam ne ñoo nekk ci rajo bi, Serigne Babacar Gueye Ilham Latiful Xabir, moom sunu fidèle la ci ñi nga xamante ne ay auditeurs lañ ci rajo bi. Waxtu bu nekk mi ngi bàyyi xel émission yu am solo yi nga xam ne moo ngi fiy xew. Ni ñu koy waxee rek, kon damay daal di ñëwaat ci sëñ Abo. Su ko defee sëñ Omar moo nekk ci régie bi, sëñ ji bi ñu ngi koy sant bu baax ci caméra yi, di leen ñaanal sunu borom defal leen tawfiq ak mboolem équipe bu As-Samadiyya yëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, waaye di wax sëñ Omar mu waajal ñaan gu am solo goo nga xam ni sëriñ Abdou Samad Mbacke moom sëriñ Chouaïbou moo ko bind ci loxol boppam, nga xam ni képp kon fi fàttali rek dañ la koy ñaanal. Bu ko defee sëñ boobu daanelee kàddoom, ñu door a indi ñaan gi incha allahu taala. Waaye waxal na ne saa su ne bu nu ñëwee ñuy jiital Fatiha ak 40 Lixlaas, loolu ñu bàyyi waale ko xel baax a baax. Dafa mel ni sax sëñ Omar andi na ñaan nga far, mi ngi noonu, mën nañ koo def. Sëñ Omar, nañu ko yaatal bu baax ñu séen ko. Su ko defee ñu daal di koy ñaanal Serigne Alsey Ndiaye. Fu waaye nekk rek, ñi ngi sàkk mu bàyyi xel ñaan gi, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci plateforme yi. Mi ngi noonu: Fatiha une fois mooy benn yoon, ayatul kursi mooy benn yoon une fois, Lixlaas 11 yoon mooy 11 fois, nga teg ci salaatu bii. Bokk yi nag dañuy wax ne léeg-léeg am na ñoo xam ne mokkaluñ salaatu bi, ñu ni naa ko teeylu ndànk-ndànk. Kon ma wax ko: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salaatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi habibika. Salaatu boobu moom juróom-ñaari yoon nga koy def, mooy sept fois, teg ci suratu mulki une fois, muy benn yoon. Ma baamtu ko: Faatiha benn yoon, benn yoon mooy une fois, ayatul kursi yu benn yoon moom it mooy une fois, lixlaas 11 yoon mooy 11 fois, nga teg ci allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salaatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamal habibika sept fois, mooy juróom-ñaari yoon, nga teg ci suratu mulki benn yoon, mooy une fois. Kon mi ngi noonu, ku ko ñaan Yàlla na la sun borom yow jotale ci yool bi, defal la tawfiq, may la gudd fan yow mi ko def, waaye moom it sun borom jotale ko ci tayyiba. Macha Allah, sëñ Bàcc maa ngi koy nuyu baax a baax, moom it mi ngi wane mbégteem, di nuyu waajuram sëriñ Baara Ndiaye, bokk moom it ci njabootu sëñ Alsey, di sant bu baax, di gërëm bokk yi nga xam ne ñoo fi teew. Wax naa ko léegi, day mel ne ku ci nekk rek kenn dox wala ñaar sa digganteeg sëñ Alsey, sëñ Alsey Ndiaye. Ñi ngi sant bu baax a baax. Kon sëñ Abo, ma bàyyiwaat la kàddu gi rek, mooy kon liggéey yi nga xam ne sëñ Alsey liggéey na ko fi, bàyyi ko fi, ndax sëñ Abo loolu dinaa koy faral di wax lu bare bare, te loolu mel na ni ñu mel ni yéen war nañ ci def ay discours. Mooy nga mag ñii jëkk na ànd ak sëñ Tuubaa, day mel ni bi ñëwee yitte ji sëñ Tuubaa aman moom lañ am, mooy fexe ba defar nit. Booba li gën a jafe mooy fexe ba defar nit. Ñoom seen yitte jëpp moo doonoon defar nit, ndax jamono booba ku am ab sanc àll booba yaa koy toj, yaa koy goral sa bopp, yaa koy sancal sa bopp, te loolu doonu lu yomb. Kon ma bàyyi la nga ñëw ci foofu, ci réalisation yu am solo yi nga xam ni sëñ Alsey Ndiaye def na ko.
Waaw, moom de day mel ni pas-pasay lépp. Te sëriñ bi himma jooju ñuy wax, ñuy faral di wax rabbi asaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi. Himma ma mënees na koo firee ci ak dégg pas-pas. Moo leen yóbbee woon itam ñu man lii ngay wax, ndax jamono jooja metti woon na gaa, metti woon na, waaye moo gën a na neexe amee Yàlla ci suñ jamono jii ñu ne. Ndax booba li ñuy wut Yàlla kese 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 la mën a doon, waaye dara ci bakkan wàlli siwu ca, bànneex wàlli siwu ca. Benn sëriñ booy dem fa moom ngir mu jox la baatam, wala nga mën koo jottali ay wax, wala nga mën a récupérer ci darajaam dara. Dëgg gu weex tàll, laxasaa yu dem tool, sàmm makaarimul laxlaaq, gëm Sëriñ Tuubaa, wóolu ko, sopp ko, di jëf ci moom ak wax ci moom. Loo rëy rëy ab cër, Sëriñ Tuubaa ngay waxtaane, sa waxi bopp moom fee lañ koy teg. Néew néew na sax seex bu nangu woon suñu sëy mii, ñi xam nañ ko, musta nangu ku toog fa moom di ko yéem, wala nga naa ko dara nga, wala nga naa ko li Sëriñ Tuubaa am ne yaa da nga koo féete woo, wala diw doo moroomam. Kenn musu koo ñemee wax ci ay jamonoom. Te seex si ci desit noonu lañ melan.
Loolu nag moo waral lan fi mu ne sanc yi boobu yooyu ñu daa sanc ay soox ak ay seyaan ak ay ab gox boo xam ne 10 kilomètre ak 2 moo koy wër, benn teen a fay ne yëpp amoon na. Waaye li leen li lakk seen xol yi ba tàngooru gëm gi Sëriñ Tuubaa ne ci mooy waral coono yooyee da leen koy jaral ba noppi da leen ko yëg. Waaw, ndax fi mu ne bokk na ci ak mën na yaram ñim yar yëpp ñëpp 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 mën na leen a bind lemp. Ñaareel bi itam dëkk ba bakkanam la ci gàllan daawee su fa sol pantalon, waxuma laa nuru ab nasaraan, waxuma laa nga wax ay waxam, waxuma laa ngay teesante, moo doon leen lépp. Dëkk ba mel na moom mooy lépp. Ku jaaxle fa ngay dem, ku jaaxle fa ngay dem. Ay chef de village ak ay chef de canton ak jàppal ak baal ak xëccoo ay dig ak yëpp seen si musu caane. Loolu nag moo waral lan lim doon yar maanaam mën a bokkaat benn xol, nga xam ne bii kim jur ak kim yar fu ñu daje dañuy mën a ni ab kaamil mel, kenn ku ñu fu ñu la jox nga mën faa daal di jàng ni la ñu melan. Léegi nag loolu nii moo ko mayan taalibe yi noonu kuy doon wax naa fii ba ca sama jëlu lal ba ca fële ca pencum suñu Mor Diouf jëtti ku fi jéblu nangam. Nit ki bu fekkente ni bii li muy liggéey benn àndaar yi su ko ci sóor ci këram benn àndaar te suñu sëy xam nga ni mu doon yare dafa jafe, ndax jëwriñ la jàppe woon boppam, maanaam jëwriñ yi da leen a séddale woon, donga yi da leen a séddoo woon ak jëwriñ yi di xëy di dem tool, donga yi dem tool, ñuy liggéey di Sëriñ Tuubaa nag di yalwaan di dundi. Waaw, waaye ab toolam njëlul këram musu caa togg, déedéet musu taam ay xari tabaski musu koo dajale. Loo ko jox daal yow wër na leen ci Sëriñ Tuubaa ay fanaan. Boo nekkee fi ab jotaay mit mënoo fexe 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 ba jëlee fa lu yoosu Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa. Lu wax ji bari bari ay waxam foofa lay teer. Ñëpp itam foofa lañ daa jof si dëkk ba la muy rëy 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 dañ daa daana sëlmal gee di waxtaan ci Sëriñ Tuubaa, di waxtaan ci Sëriñ Tuubaa, du nangu ko sawi, du nangu ko tëri, loo wax mu la seytaane la jàpp. Fa ñuy waxee Sëriñ Tuubaa ku am soxla rek seytaane.
Lay lay la la.
Moo tax nag ñooñu dañuy dégg nii ku dul taalibe wala ñu naa diw nangam na ko dala, waaye duñ ko xam. Mën nañ koy dégg nii nag ci jamono ji waaye duñ ko xam. Ndax daa fekk Sëriñ si moo leen man ci lépp, maanaam moo la dàq jaamu Yàlla ci xeeti jaamu Yàlla yi, te taalibe gi moo la ci man. Te lii ñuy dajalaatu moom ay ton lañ ko ciy jox muy mu koy dajale di yóbbu. Xam nga loolu mooy lisaanu xaal. Maanaam mooy làmmiñ yooyu lay waare, xaal bi mooy gën a jot maqaal bi. Loolu nag day luñ ko sante. Li ciy desaat itam mooy wax nañ léegi ci doomi Sëriñ Tuubaa yi. Xam maa ngi nuyu sama yaay yi suñu sëy meññ, sama yaay Awa Njaay ak rakkam yooyu, ndax itam diggam ak suñ sëriñ si dafa gëndoo woon. Sëriñ si moom doomi Sëriñ Tuubaa ju mas a gis day jàpp ne ki ko moom ñëw na, buy dem dafa bat lu muy sédd keneen. Waaw, du maanaam biir dëkk bi itam munoo fexe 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 ba ñëw fa, moo woon la ne yow kat da ngay rakki Sëriñ Fallu, waaye nag kon jàppal ci lii ba sëñ bi ñëw ba xam. Moom comme gis rek day yenn ko ci yow lam dencal Sëriñ Tuubaa ba saa bu gisaatee keneen, bu gisul keneen door yóbbu. Xam naa it ni ku mës a jóge ci Tuubaa gii yenn si fa tam xam la dana la toggal añ boo xam ne jóge gi nga jógee Tuubaa tax bu julli jotee yaay jiite. Ana ka jógee woon Tuubaa lay wax ak koo mën a doon. Moom boo doonee góor jógee Tuubaa gii jàddoo fenn ba ñëw fa moom yaay jiite, danañ la toggal añ boo xam ne yaa tax ñu taal ko. Boole ko Sëñ Fallu moom da koo wutaleen ab spécial ab néeg ca këram. Bu ko mosaan a gane si day ni mu jébbaloo woon ci Sëñ Tuubaa ni lay def, maanaam day takk buum yi ci baatam raam taawam maam suma yaay Cerno moo koy omat ba teg ko ci loxol Sëñ Fallu. Doomi Sëñ Tuubaa joo dégg nii ci kaw suuf si gane mas na faa dem. Ko ci mas a dégg rek. Léegi nag loolu day loo xam ni boo gisee ma di ko wax, ndawte dafa baaxul. Te tëmkiin boo ko amee da nga ko dul mën a def, da nga dul mën a bew. Tëmkiin nii comme ne ci sëb dënn doo mën a bew.
La waraloon mu liggéey leen Sëñ Tuubaa ba am ca lu doyee jàpp. Dara la gën a néew ci lu Sëñ Tuubaa di teg ci loxol nit. Dara laa la gën a néew ci lu Sëñ Tuubaa di teg ci nit loxol nit moo gën leneen loo mën a dégg ak lu loola mën a doon ak ku ko mën a joxe. Léegi loola nga di ci nekk, di ci nekk ba sa loola jëpp jeex ca, ba nga samp ci ay kër, ba jox sa juróomi taaw yu Sëñ Tuubaa yar, nga wiñu ko waat ku mën a ñëw, nga xam ne am na ci ñoo xam ni ñi la Yàlla booleel ñi doon say doom ñoo leen mag ay at sayir, te koo ca gis jàpp ne tey jii lay ngay door a amub sëriñ. Loolu ku koy def doo bew, doo dingat sëñ bi, doo ni sëñ bi li mu wax gaa yi nañ ko seet, doo ni ñim fi teg ndax mat nañ, ndax sëñ bi rek lay xool. Loolu day loo xam ne dañ ko dafa denc dafa dañ ko maanaam tubaab yi dañ ko génn ci xoli nit ñi, te murid yu mag yi ña fekkee woon seenu dund dañoo war a delloo siwaat loolu. Même fii buñ fi jógee tey sax, kuñ mën a tee dalal ci seex si, pas-pasub seex si ak nañu àndee woon ak doomi Sëñ Tuubaa yi, ak nañ leen nar nangu woon a addiyaale, ak nangu gañ nangu woon a ni kat noonu dañ ñoo dénk rek, waaye borom yëf yi ñëw na. War nañ koy fàttali gone yi. Ndax fi mu toll actualité dafa xaw a xaw ba daanaka pas-pas amut. Waaw, gannaaw loolu it man damay ragal, xam yaakaar waxtu war naa doy, ndax li ñuy wax du jeex, waaye dama am yoo xam ni dama koo bëgg a leeral. Ndax dama léeg-léeg ma dégg ko. Benn bi mooy Sëñ El Sëy li ko Sëñ Tuubaa joxan muy laaye jooju, képp ko bokk ci deretam laa wax, ak noo ci bokke, wala nga di dongaam ak noo ca bokke, war nañoo taxaw ci buñ la dee suul, boo dee mu jiitu ci, maanaam mu taq ci saw yaram, ñu door laa sàng. Loolu moom dama ko jokke bokk li ma bokk ak ñi ma bokkal si El Sëy ñëpp. Ñaareel bi, man am na xasida goo xam ne ba mel leen sax gisatuma ko, waaye nooru day ni boo xam ne dafa mel ni dafa xaw a gàtt, bokkut ak bii. Mas nañ koy indi sax ba sama kër ñu demee ko laaj. Man de Sëñ El Sëy man nan laa ci xam. Muy nii nekk ci wetu Pekkees, digg ma kër ma Jóob ak Dinguiraye ak fi Sëñ Seex Matali dëkk ñu koy wax Ngànna. Bu dee Sëñ El Sëy moom mii la ñuy wax, lañu ni moom la ñu wax ca xasida ni moom la ko Sëñ Tuubaa wax.
Waaw.
Ku yaakaar nit ak lii ñu wax Sëñ El Sëy fi mu teg Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa bu la ko joxee, wërta di yem ci benn nettali mbaa ñaar. Sa doom yi war nañ koo am, war nañ koo fekk ci sa miraas, say donga war nañ koo am.
Dëgg la.
Te yii ma wax yëpp amul ci biir Sëñ El Sëy. Maanaam ku ma sani dégg loolu njëkk nit ñi di ko nettali, amul ci ñim yar, amul ci ñim jur, amul ci ay sëtam.
Ci xasida gi.
Waaw, ñu dégg amoon na fi. Waaw, yoroon amoon na fi. Gannaaw loolu man dégg naa fii ci kii bi ñi di dërële ci koor yi di def ay xawma dañuy teg ay coupe, xawma lu ñuy def. Ma xam nga man daanaka dañ may nettali rek, bu ma taalee ñu gis ko. Am na koo xam ne daal dara Sëñ El Sëy Njaay daa mas a daan jël wàcc waa këram, wacc musta wàcc nit. Sëñ El Sëy comme mas a yor muru ko, comme mas a yor muru wala nga faatu jiitu. Loolu itam xam dafay laaj.
Waaw.
Ginnaaw ñoom nit ñi dañuy tabaxee rek di dem. Ndax man wax li ma ca xam mooy nii Sëñ Abdou Samad di def, ndax man moom lay tudd moom fii. Yéen ñiit moo leen tànnal ngeen dalal. Mbir daal boo koy laaj, da nga koy laaj ña ca bokk.
Dëgg la de.
Ñun ñii buñ fenee dañ xam ne waruñoo fen. Bu ñu waxee dëgg dañ xam ne wax nañ lu ñu war a wax. Yéen ñii nu dalal des na xam ne wàcc ngeen. Sëñ El Sëy Njaay la ñuy waxtaane, ñetti sëtam yu mu jur seen ndey wala mu jur seen baay ngi fi ak kenn comme yar ko am 80 at wala 70 at, loolu wàcc ngeen. Léegi nag doo dem ba fi barab man waxuma ni ñoom dañoo sikk, waaye nga laaj ñoo xam ne ci mbedd mi lañ yaroo, nga xam ne la muy wax xawma dëgg la xawma lu dëgg, waaye kon itam da koo bind dagalaat ko, boo ko noonu nu mu war a mel wala nu mu war a toll wala fu mu dëkk du ko xam.
dara
Loolu du dundal xam-xam. Tey ñi yor ay média tey liggéey ci biir yoonu murit ñoo war a arrêté loolu. Ñi média yi nga xam ne duñu ay murit moom la ñuy def moom yoo ñoo ko xam, waaye ku ci liggéey ci biir yoonu murit, nit ku ne am na koo jur wala koo yar ko mën a wax ci yow lu nit ñi doy la. Buñ jëlee seet na ko xew ak ku saf nit ñi du ma du ak maanaam du ci mën am. Ah, man la rek laa ci doon wax. Ah. Ay.
Tubaarkalla.
Sëñ bi.
C'est jërëjëf sëñ Abo, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Xam nga da nga andi lu am solo te lii rek moo ko mën a dindi. Moo tax ñu ngi ci sant nag sëñ Abdou Samad bu baax, waxtu wu ne ma wax ko. Fii kuñ fi waxtaane njaboot go la ñuy indi. Xam nga wax naa ci biir waxtaan wi loolu sax, gars yi dama leen koo musal ni leen soxna Fatja Njaay moom sëñ El Sëñ Njaay moo jur sëñ Abo Gueye Ñànka. Kon sëñ Abo Gueye Ñànka lu mu ci wax lu leer la, loo xam ni benn da ko fekke wala ku ko fekkee nettali ko wala ñu bind ko te ko bind doon ko wóor. Ndax addis nag noonu rek la amee. Sëriñ Abdou Gueye Rijaal sëñ bee ko yaral boppam. Ñii ku ci nekk kenn dox sa digganteeg moom. Kon loolu day mel ni damay wax ne sëñ Abdou Samad indiwaat na fi loo xam ni wax dëgg Yàlla day doon lu am solo. Te it na ngeen xam ni tawfiix ji ci am mooy tey gone yi gëstu war a àgg ci gëstu, nga xam ne man damaa yaakaar Daaru Njaay waaye mën naa am damaa yéex a juddu. Tey boo duggee ci plateforme bi, liñ loo bëgg a xam sëñ Alsey Njaay ñëw na ci. Wax nañ ban année la gën a jamono, waajuram yu tedd yi wax nañ ko, waxu càllaleem, wax fi mu jànge, wax fi mu tërbiya. Li gën a am solo te day mel ne kon fi dalal loola mooy solo suñuy waxtaane ci yow, mooy fi mu takk ci sëñ Tuubaa te jaare ko ci borom Daaru Muxti. Nga xam ne di nga dégg ci sëñ Alsey baay boo leeral na ko, da koo xaw a cof waaye lu am solo la. Xam nga Yàlla ji mu namoon dafa mel ni moo dem a dem a dem ba ñaari Ibrahima yooyu mu waxal ne ñoom lay tànn ñëpp, dafa mel ne ku ci nekk objectif am rek mooy na dajeeg yow rek ba sëñ bi ñëw. Waaye gis na ko ci Yàlla def.
Waaw, léegi nag loolu maanaam
Leer boobu bàyyi boobu leeralaat ko mu gën a leer, daa neex lool.
Waaw, xam nga sëñ si dës bu sëñ mag bi.
Jës bu.
Waaw, maanaam mos soo bëgg sëñ bi. Moo ko gën indi. Maanaam tegtalowul ci kenn ko ne lii nu ne nun murid yi kay na ci. Waaye bi mu waxee ay kilifaam ni leen mu ñooñu bàyyi jitle yi te bàyyi jitle yi duñu ay murid, damaa bëgg a dugg ci yoon bi. Ñooñu wax ko ay gàllankoor daal yu bari yoo xam ne sëñ mën naa am sax mu ñëw ci léegi. Mun leen man loolu mun maa tee dem. Ñu ne ko kon danga cee waxtaan ak sa kër nijaay muy siin lay kan, sëriñ siin lay kan. Ba mu ca demee tama mu ji mu fekkal mu jébbalu njëkk loolu, da ko ne yow boo àggee nii ma la gisee dañuy def ci yow, waaye maanaam duñ la raxas. Ndab nga lu set ba noppi. Boo àggee da ngay daal di am, yow da ngay daal di am, doo fa toog ñu lay raxas. Ndax kooka daal fekkan moom mu jublu ba tërbiyewu ba seex. Moo tax bi ko jarbaatam boobu ne man damaa bëgg a dugg ci Bàmba ji. Mu ne ko sëñ bi daa tukki. Mu ne ko dégg naa ñaari Ibrahima. Loolu ci ngay xamewaat pas-pas bi ni ci xel la tego. Ndax tabax tabaxiwut da koy dégg naa ñaari Ibrahima, kenn ki sariixam doy na ma, loolu la ko wax, kenn ki xaqiiqaam doy na ma, ku ma ci njëkk a gis ci lay jàpp. Jugul ngir jàpp ci maam Thierno. Jugul tam ngir moom da koo appan ci kum ci njëkk a gis. Ca laay jàpp ba bàyyi gis Sëñ Tuubaa. Loolu la wax nijaayam. Sëñ Tuubaa mii nag moo bari bari goo xam ni foo dem tam tax la faa dem. Boo fa naanee ba diwee fam ndox, da ngay daal di fàtte ni daa am keneen ku la tax a jóg. Ndax yëf yi day gën a barente waaye du dàqante.
Dëgg la.
Léegi nag sëñ mag man li ma ci gën a yéem te ba ma tàmbalee yéem dafa yàgg. Ndax lu ne buñ ma ko waxee sëñ mag bi rek danaa ci jëlee lu ma sëñ mag bi gën a yéeme. Man xam naa ni nii sëñ si doon doxee ci sariya bu fees del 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 ba genn wàll genn benn secret mu ne su koo jam. Mu sàmmonteeg taalibe gi ak daanukate gi ak jël bi ba mel ni ñi yeneen seex sa loola da leen a jaaxal. Loolee mu noonu ñaari Ibrahima am yii kenn ko ci naan doy na ma. Moo tax sëñ mag bi def loolu ci moom. Moo tax mu boole ñaari yooyu def ko ci moom. Moo tax itam fi mu ne sëtam yi am na ci ñu sëy ci Baay Faal yi. Waaw, moo tax itam fi mu ne bi ko loolu ci si am sëtu Jaxate doon wax. Ne wax ko ba si mënu xëy Jaxate da ko wax ci band yi. Loolay pëj ba. Waaw, loolu nag mooy wane ne sëñ mag bi Kenn mënu ko trouver. Maanaam fu sa pas-pas toll ci moom rek dana la mës a indi. Moo waral nag ba moom ba mu fàttee ni sëñ mag bee ko tax a jóg. Sëñ mag bi dem ba dugub ja ñëwee mu jaaree ca loola. Ni nu ñu ko yët.
Kon de xamee nañ ci jëfit de.
Waaw.
Jëf.
Waaw. Dafay lépp. Dafay lépp. Benn kaasu café. Buñ ko taajoon fii boo ñëwee gis ko.
Dëgg la.
Waaye 100 kaamil boo ko fi jàngan. Te li fekk waxoo ko duñ ko xam. Dafay lépp.
Jërëjëf.
Waaw.
Tabarkalla, jërëjëf, jërëjëf sëñ Abo Guèye, macha Allah, waxtaan wi am na solo. Ñi ngi sant bu baax mbokk yi, dafa mel ni mbokk yi nag wax dëgg Yàlla, macha Allah, am nañ mbégte bu baax a baax ci plateau bi. Soxna Aminatu Mbàkke moom sëriñ Abdul Xadim moom sëñ Mouhamad Lamine Baara mi nga xam ne moo sëñ Baara Ndiaye mi ñuy waxtaane ñoo bokk lépp, moom nee na mi ngi wane mbégte moo xam ne am na ko lool, di leen ñaanal yéen ñëpp. Sëñ Mahmoudan Ndiaye ñoom it ñu ngi koy sant baax di ko gërëm ak bokk yëpp rek. Day mel ni moom wax dëgg Yàlla ñuy feeñal seen mbégte ñëpp sax mënuñu koo lim, di wane ànd gi ñu ànd ci jataay bi ak di ñaanal sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou, sëriñ Diagne Ndiaye wala moom it mi ngi wane mbégteem. Ñoom ñëpp rek, émission bi da wax neexaa wu am solo bi nga xam neex na ko ak it li ñu wane ci seen maam ju tedd jooju. Baye Abdou Guèye Ridial, maa ngi lay nuyuwaat bu baax, di la ziar, di la jox nuyoo ahlu xasida yëpp. Ma bàyyi la rek nga ñëwaat ci sëñ Abo fi mu daaneele ci jëmm ju tedd ji ñuy waxtaane muy sëñ Cheikh Alsey Ndiaye moom borom Touba. Ma bàyyi la rek nga ñëwaat foofu incha Allah.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam.
Di nuyu mbooloo mépp, di leen siyaare. Sëñ Alsey moom jëmmala joo xam ni mënee su ta jeexal mbiram ci waxtaan, ndax day baatin di niiru saar, waaye léppam day baatin. Ci ñu Sëñ Tuubaa lëm ci la bokk, ëllëg lañ koy xam. Moom wóor na ma ne moom ëllëg lañ koy xam, waaye di su ko xam ci àdduna. Ndax daal lëm mbiram Sëñ Tuubaa lëm mbiram. Ci biir loolu maam Mudun Maram moom mi nga xam ne ndijaayama, man lu ma leen wax rek sëñ Alsey moo xam man. Ne moom jébbalu gii wax ne kenn womatu ko Sëñ Tuubaa, looloy xaqiiqa. Moom Sëñ Tuubaa def ci xolam mu bëgg Sëñ Tuubaa, gëm Sëñ Tuubaa, jóg wuti Sëñ Tuubaa. Ba muy dem ca maam Mudun Maram it da caa dem ngir jëkk gi mu jëkk a jébbalu ba tërbiyu maam Cheikh Ibra Fall ba mu gërëm ko, mu di xeetam, mu dem di ko tàggu ji, ngir boo bëggee lu baax kala ci jëntal kookaay sa mbokk. Loolu tax mu dem ca, waaye tàggu jiw ko woon tàggu di ko laaj xalaat ci nu muy def. Moo waral ba mu demee mu wax ko loolu, mu ne ko kan ak kan, mu ne ko Ibra Faati ak Ibra Faal. Mu ne ko yaari Ibra yooyu day ñaar buntum ñaari néeg lañ Sëñ Tuubaa, boo ca jaar jàll ci wàll. Waaye maanaam dafa wax ni ginnaaw bu fa bàyyi ko ba dem la maam bu dul maram wax ak ñi mu toog nii leen jëmm ji joo xam ne fu mu dem daf koy duy waaye amatu lu ñu raxas. Nee na ginnaaw bu mu demee la ko wax, waaye ginnaaw ba ña fekkee jitaay ba ñoo wax wax ja ba mu dab si ko laata muy dem ci Sëñ Tuubaa. Nee na dab wax ji da koo dab, waaye ne lo ginnaawam la wax loola. Te moom fekk na boobu mu tër bi maam Cheikh Fall bu mu gërëm ko. Andi yaayam woon. Ndax bàyyi maam Maram ak bàyyi maam Jëmb Kan ñoo bokk ndey ak baay. Kon di yaayam loolaa tax. Waaye di moom dem ci kenn ngir di ko laaj xalaat mu doxee Sëñ Tuubaa, ku mu dem maslaa ak nitu nit jikko nit ku baax rek la dem, waaye du caagin ku laaj muy doxee. Ndatu mu jébaloo bokk ya génne ko, man moo ma wax ne bokk ya ñooy yenu ab néegam doy gu mag fa mu dëkk tool bàyyam woon ci dori lañ ko yenu ko. Dori gi ñu xam dori du dori gu ëpp ab néeg lépp ngir mere ko bëgg mu génn Sëñ Tuubaa. Ku ñu wax Baye Moussa Ñang ca Njaay la ne moo dox yëgsi ja fekk mu wutub daaw ba tàmbalee gajji dori ga bëgg a fexe nu ñu yëkkatee néew mu ni mu dikk ni ko lii lan la, mu ni ko ah bokk yi dañoo indi fii sama néeg bi rek te xam naa ndax jébbalu gi ma tax neexu leen te ñu bëgg te mënuma koo ba. Baye Moussa ni ko indi ma gis daba bi ne moo fa yendoo gajji ko ba gajal ko duri ga ba mu jeex far jébbalu ci moom. Ne keroog la Baye Moussa Ñang jébbalu ci moom. Waaw, Baye Moussa Ñang ñu xam nañ ko mooy Baye Boole Ñang, bokk la ci sëñ bi ak ci ñoom ñëpp. Moo loola mooy sabab loola. Ñal soo see jóge woon ndatt ñu ci moom mu daal ca demit ku ñuy wax tey foor bokk ci taalibe yu mag yu jëkk ya. Nee na daa dikk ndattu laaj leen ni ana fii ko fi dib taalibe, ñu ah ki fi dib taalibe de ñal si moo jëm këram. Moom mu nga foofee de.
Ne mu ne ah ñal si ngeen di wax de xal seet naa doonu ngir. Daal di dikk fa moom, yendu fa, fanaan fa. Ba mu xëyee ma ne ko seetal ma armeel, fekk na ma sañ ca armeel yooyu. Ne mu xool xool ni ko armeel fépp ay xiiwal, waaye wetu ngi yor gi ci la xiiwal gi ëppee. Boo ko seeteet mooy fi ñël say féete fii ne ak ñooñu. Ne ma ni ko nag dëkk bi daa des. Des na tuuti, da nga ko yóbbu fii sa sowu. Soo ko yóbbu fii sa sowu, dina des diir niw ci kanam fu nem ngir dina fa bàyyi ko socc sa dëkk bi. Moo waral ne ba mu demee mu indi dëkk ba seen nga xaw ma yéen fekk nga am ko déet. Seen gu mag la woon ne ba muy sañ yóbbu fa kër ga. Yar su tuut la. Mu samp fa kër ga. Waaye mu jël seen nga sang liir la léegi daanu na. Waaye man ba ma fa yeewu ko falaa ko ba. Waaw, bu mag la woon, mu jëndoon gu mag. Ndey Xadi Njaay, waajuru Sëñ Baar Njaay mi ngi wax, coroon seen nga leen fekk ko sow. Moom Ndey Xadi Njaay foofu la dëkk. Mooy waajuru Sëñ Baar Njaay mi ngi wax ak Sëñ Abdul Xadim. Coroon seen nga nii sew ko fa la néegam nekkan. Seen googee sëñal si ne ba muy yóbbu kër ga foofa si yar su tuuti la. Fa ngir la ko sëñ tey for wax. Waaye la mu ko wax lépp ñëwoon tey boo demee fu dem ngir bàyyi ko na fa ca dëkk bi. Waaw. Waaye sëñal si moom mu ne suuta wax mbiram lépp.
Ndeysaan.
Dafa ku yéeme la. Ku yewwu la. Ku amum xel la. Ku dal la, ku nite la. Wàllu jumaa ji itam moom dafa daa wax ni. Kera ba Sëñ Tuubaa waxee ni jumaa ji Yàlla indi fi liggéey boo xam ni benn bu ni mel musta am ci suuf, ci kaw suuf liggéey bu ni mel. Te ginnaaw beneen liggéey bu ni mel duutu fi am. Daal ni liggéey boobu ñeelu ma ñeelu leen lillaahi ñeel na Yàlla. Nit liggéey la boo xam ne ku ca feeñ feeñ adduna nga àllaaxira, waaye ku ca suulu suulu adduna nga àllaaxira.
Ndeysaan.
Damaa bëgg yéene leen nag tuyaaba ja, ma bëgg ngeen tabax ko, waaye bu ko nit ñi jëlee tabaxoon ba adduna jant bi xong, ñu ne bu jant bi soo adduna tukki te tabaxuñu ko, bu jant bay xong lu mu gaaw gaaw dugg milaay ki daañu ko mel defar ba mel na gënal suñu borom nelaw melal. Waaye yéen tuyaaba jëlal leen yéen.
Ndeysaan, barabam baa ngoogu ma bàyyi rési, ndeysaan mu wan na ko. Ndeysaan, barabu sëñ Alsey Njaay mi ngi noonu. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram te taas na ci barkeem. Ñaanal xalifaam bi suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Niñ koy waxee rek, incha allahu taala, télévision As-Samadiyya TV dina jël ay jéegoom dem foofee nga xam ne mooy Daaru Njaay. Yëpp jeexital yoo xam ne dana tax ñu gën a xam sëñ Alsey rek. Incha allah danañ ci ànd ak yéen bu soobee Yàlla. Bàyyi Abdou, mën ngaa dem, waaw.
Léegi wàllu jumaa ji ne li tax mu bari ñu ci indi. Ne li ci Sëñ Tuubaa wax damaa yéenoon kenn ku ne am ko. Ne moo taxan mu saxal ba ñu tàmbalee liggéey ba niñ ko jullee. At mi 52 weer la. 6 weeri noor ak 6 weeri nawet. Maanaam bu ñuy xaarum ceeb ba bu ñuy tàmbali ruuj la fi indi ñetti nit mbaa ñeent. Moo xam doomam, moo xam taalibe. Bu ñu fi dikkee nawet fi ba nawet bi wàcc, tal ak jamono yi ñu toll, ñi fi nawetan ñibbisi, mu wutaat ñaar mbaa ñett ñu ñëw fi. Mu ni ndax dama bëgg ku sa muur ne nga barkeelu sa ngir Sëñ Tuubaa mu wax moo am.
Ndeysaan.
Te ne li ak it li tax du bëgguma nit yàgg fa. Ab taalibe bu yabee sëriñ bi duut ci jariñu, te bëgguma taalibe nekk fi ba yab sëriñ si duutuñu jariñu. Ne looloo tax xel mi ciy waxal. Xam nga loolu xel mu yéeme la. Bëgguma murid yi yab sëriñ si ba duñ ci jariñu. Te bëgg naa ko ci am ndimbal barkeelu ci. Loolu moo tax mooy xel moomu la doon doxe ci jumaa ji, moo tax ñi mu ci joxe bari na lool. Man mii ci daanaka ci maag sëñ Baara Njaay mi ñuy wax. Sëñ Baara dafay nawet si, ñibbi si, ña ko wóot si noor si, ba nawet ba dëkkaatee mu ni ma: "Abdou, mënoo bañ a dem, gisuma ku fi dem, yaa fiy dem. Dama lay boolewaat ak sëñ Baara Njaay mi demoon na, waaye moom laa lay boole ndax gisuma keneen ko fi te yow mënoo bañ a dem." Mu daal di nawet siwaat. Nawet boobu ban ci nawet ba jënd ko ñenn wuutu si bañ naata am 3 weer lañ julli jumaa ji. Noonu waaye ne xarala googu ak xel moomu la ci dugalan ne bëgg na ku sa muur ne nga barkeelu si. Te bëggut benn taalibe yàgg fi di yàpp sëriñ ba doo sa jariñ, ndax ne murit bu saa bu yebee sëriñ bi rek duut sa jariñ. Loolu dëgg xam nga. Ndax boo yebee sëriñ bi morom nga koy def. Koo def morom rek dootoo jariñ ca moom.
Dëgg la de.
Moo ab sëriñ da nga koy def sëriñ rek, doo ko def morom.
Macha Allah, am na solo.
Loolu. Waaye sëñ si mu kiimaan la. Sabis moomee ba defal desan diggam ak suuf ñu fiiril ko alxuraan, nee na ginnaaw bu mu toogee Yàlla tàggatal na ko koo xam ne ñëw na ba fekk ko Daaru Njaay, fiiril ko sabis ma ak suuf gi ji mu desoon Ba mu firi ba kamil bi mat.
Macha Allah.
Waaw, loolu
Tabarkalla.
Moom du jeex, waaye man lu ma leen wax rek sëñ sama ko wax. Moom damaa yàgg, dama daa wéet ak moom, te moom la ma bokk ak moom daa tax. Bu fi nit nee mu wax ak man, bu fi nit néew mu wax ak man.
Macha Allah, am na solo.
Loolu moo tax.
Jërëjëf.
Xanaa li ñu ñaan daal mooy sëñ sama daal lii mu def. Moom murid yëpp ak jullit yëpp la ko defal. Yàlla na fi yàgg te wér. Yéeneem ci Sëñ Tuubaa ak lislaam yàlla na ko ma na ko matal. Daan ko wér ak ñi mu ko àndal ñëpp. Ci barkeb sëriñ bi.
Tubaarkalla.
Maanaam lii mu defet damay dindi xel ci xam ni wanewut maqaama, wanewut daraja sëñ doxinu sëñ lay wone ngir bëgg ku ko mën a roy roy ko jariñu. Loolu mooy jublu bi. Waaye du caagi noonu wane maqaama mbaa daraja, déedéet, daraja xëjul adduna, maqaama xëjul fi, allah alaxira la xëj.
Macha Allah.
Loolu rek laa ci doon dolli.
Tubaarkalla. Xam naa damay may ñaari téléspectateur wala ñaari auditeur ñu woote ci 77 670 51 51. Bu ko defee dina tombanteeg li ñu am ci waxtu, li ci des du bari. Am na mbokkum taalibe nag day laaj, xam naa sëñ Abo la ko adressé nag. Na dafa wax ni waxal sëñ Abo Gueye mu ñëwal ñu ci bay di sëñ Alsey Ndiaye yi mu defoon ci moom, mu def ci ay leeral. Kon sëñ Alsey bind na.
Moom mii moo ko tëdd.
Ah waaw kay.
Waaw.
Waaw.
Xam naa. Sëñ Alsey yàlla man xam nga kii li mu wax lu mu ci jublu, waaye yàlla laa dogal ginnaaw yàlla sëñ Saliou Mbacké ci barkeem ak yërmandeem man loo na ma ko. Te itam mooy day jékki-jékki rek traversé ma. Maanaam buy ñëw sax du ma xam ni mi ngi ñëw. Ba ak seet su ma ko xasee bind dama ciy génn. Lii ñu doon waxtaane rek moom laa ko taarixalan. Maanaam lii ñu doon waxtaane moom laa ko taarixalan.
Ci taalif.
Moom sëñ Alsey.
Waaw, waaye taalif la.
Waaw, ay woy la woon. Woy bayiti woy la woon. Léegi nag woy ya moom arab la. Baxarul basit laa ko doon woy. Defan nañ ko itam ab cadre bu mag def ko ca réew datu ëmb. Ngir ku ko réere boo ko jàngee mën caa jëlee xaaxida daal la, xaaxida maanaam li ñuy wax titre de son.
Macha Allah.
Lu junj naa ci nag yii ñu doon wax yi ci bari. Junj naa ko ca. Waaye nag te maanaam comme man fi mu toll teewlu wu ma ko, munu du ma ko mën a toftale. Te itam.
Waaye ñoo xam ne bind nga ci rek.
Waaw.
Loolu am solo la.
Astayqu hal say lahu fillaahi tanwiilu. Foofu la wooyee tàmbalee. Waaye nag firi say woy ak yooyu daal man du sama.
Macha Allah. Waaye yow lu am solo rek mooy.
Taarixal nañ ko.
Daan nañ ci xamee rek ni sëñ Alsey lim fi bàyyi réerut.
Waaw.
Waaw.
Waaw, xaaxida boobu de moom bu fekkee maa ngi fa ba tey.
Waaw. Déet.
Yaakaar naa ne ku jàng boo fa demee.
Mi nga xam nga kii koy laaj nii moom jàpp naa ne am na ci xam-xam. Kon loolu ab marjan la, ab delluwaay la. Ñu ngi lay sant loolu bu baax a baax a baax, di la gërëm. Di ñaan sunu borom mu defal la tawfiq, waaye defal ko bokk yi seetaan yëpp. Wax dëgg yàlla, xam naa da ci am yóbbante yoo xam ne boo ko jotuliwut day metti, ndax ki nga xam daa bàyyi yitteem ne ci YouTube bi di seetaan ak it di joxe ay contribution am. Ñoom it dañoo bokk ci émission bi. Waaye 77 670 51 51, maa ngi séentu ñaar. Bu ko defee incha allahu taala danañ leen jël door a yëkkati jotaay bi. Soxna Ami mii day wax ni moom xaman na ne maamam sëñ Alsey aman na alaaxa bu mag ak sëñ Baara Mbàkke. Nee na looloot waras na ko waxtaane, ndax ku wax sëñ Alsey wax sëñ Baara. Waaye yemu ca nag, xam naa loolu moom day fay. Nee na ñu jottaleel ko nuyoom bu tedd bi, sëriñam bu tedd boobu ñuy wax sëriñ Abdul Ahad Ndiaye moom sëriñ Basiru Imam. Kon mi ngi noonu, soxna si moo lay yónnee nuyoo boobu ak mbokk yi nga xam ñoom ñëpp macha Allah ñi ngi wane maam Astou Ndiaye, ñoom ñëpp ñi ngi wane seeni mbégte yi nga xam ne am
Waaw, xam naa ne daal kii na ma maa ngi fàttali lu ma ñor. Mooy sëñ Alsey yi. Ñaar ñu góor ñi mu fi ba muy sëñ Ibrahima Ndiaye ak sëñ Baara. Sama yaay yi dañu maa ñor. Te ki ci mag fi ñu toll ci kuy dund ku ma xam. Soxna maam Awa Ndiaye la tudd.
Soxna maam Awa Ndiaye.
Te ma nga ak sëñ Abdou Fata Falilu.
Wàccal yére, wàccal yére yi, waaw. Maa ngi tuub de.
Sëñ Abdou Fata. Moom sëñ Fallu. Moom kookoo mag ca këram. Yaayam itam sëñ Falloo ko itam sëñ Alsey.
Mu feeñ ci ñu tuddee ko maam Awa Bousso, mu màgg ñu Sëñ Fallu joxe ndigal nañ ko jox Sëñ Abdou Fatah. Maa ngi jokk bokk googu yi. Def leen xamale ni Sëñ Moodu Mbàkke moom muy doonoon doomam. Lii nuy def moom lañ koy defal. Waaye man la Yàlla bindewut déplacé ko sant Mbàkke. Man la Yàlla bindewut déplacé ko sant Mbàkke.
Bismillah.
Wala mënaa ko lara dara. Ko sant Mbàkke daal man jiital topp ci moom laa ci xam. Waaye ñu xam loolu. Xam itam ne rakkam yooyu ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Baye Abo, daa mel ne am na ku nekk ci ligne bi koy woote. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ku baax ko kuy woote?
Ndongali Bàcc Njaay, Sëriñ Baara Njaay moom sëñ Alsey.
Ah, sëñ Bàcc, bisimilah. Ah, sëñ Bàcc.
Ñu ngi ziar baax.
Iban abdan shakuran xaatina, bisimilah.
Ñoo ngi amaan mbégte bu baax ci jotaay bi. Di ñaan suñu borom defal leen tawfeex.
Amiin.
Ñoo ngi rafet lu baax kàddu yi am solo yi nga xamante ni jib na fi. Bisimilah.
Waaw, kon nel ñu ngi lay dégg bu baax.
Waaw, ñoo ngi amaat mbégte bu baax di rafetlu bu baax kàddu yi, di siyaar baax kilifa yi teew ci biir jotaay bi, ci njiital kilifa Sëñ Alsey ci kaw suuf, ki nga xam ne mooy xalifa bi di sunu baay Ibrahima Ndiaye, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool. Di siyaar baax Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Mamadou Amine Baara moomu, sunu baay Abdou Gueye, di siyaar baax sëñ Abo ci taxawaay bu am solo bi, kàddu yi macha Allah. Sëñ Koso, ñu ngi lay jaajëfal baax, di ziar itam kilifa jotaay bi Cheikh Abdou Samad ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni def na ko, jagleel ko itam waa kër Sëñ Alseyni, waa kër Sëñ Alseyni, di ñaan suñu borom barkeel télé bi ba fépp foo xamante ni yéene na ko fa rek, suñu borom defal ko ci lu kawe njortam, barkeel Alxuraan. Xam naa suñ Koso noonu ko Cheikh Abdoul Ahad Ndiaye leerale, ñu ngi ko ziare bu baax. Suñu baay Abo dikk ci Sëñ Alsey, dafa mel ni tey daa mel ni dafa beesaat ci mboolem xeli taalibe yëpp. Xam naa biir waxtaan wi lépp suñu wajur muy toogoon doon ko teewlu, naa dañ koy jox kàddu gi rek mu daal di nuyoo mbokk yëpp, moom mi nga xamante ni mooy suñu wajur, comme ni ñu ko waxee saa su ne rek, moom mooy caatum Serigne Aliou Seye Ndiaye. Di sàkk itam ñëpp ñaanal na suñu borom yàggal ko fi lool, barke Serigne Touba.
Amiin.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay
Ñu ngi leen di siyaare. Sëñ Bàcc mi mooy waxtaan bi maa ngi ko doon teewlu lépp di ko déglu. Ñoo ngi sant te ci gërëm bu baax. Te di bëgg tey bokk yi nga xam ne ay doom lañu, ñeen ñi ci ñeen ñi, ñeen ñi ay sët, ñeen ñi ay njaboot yu dëkkaale. Ci taal bi ñëpp ñu ngi sant ci waxtaan bi doon waxtaan seen njëriñ, ndax wax lépp lépp rafet na, tegu na ci aw yoon. Damay ñu sant bu baax nag. Maanaam nag mbirum si indi moo demee noo xam ni neexut a wax. Noonu ko jiñi nag mooy loola, mooy loolu mënees koo xëyee ci benn bi yeggale ko ci benn bi lépp. Man daal mooy leen ci wax naa nga wax ko bàyyi ba beneen yoon. Kon ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Léegi itam maanaam sëñ Ildi am na bis boo xaay bi danoo woon ñëpp ba ndik nekk ci tool yi liggéey, mu ne dama leen di siyaara. Loolu nag lu rëy ci ñun loolu, ndax siyaara moom tamit dama leen di ñee. Ñu ko loolu am ko wax ca biir mbooloo ma ne ko nag dañoo xam lu ñu ñee, ndax ñee nit ki moom comme ni nga koy ñeere ñaara da nga koy gis loo xam ne bëgg nga ko te amoo ko te moom mu am ko. Mu ne yéen seen baay daal liggéey seen Tuubaa, loolu moo tax ma ñee leen, te man mi sama baay liggéey doon seen Tuubaa, jàng ak jàngale doon def ci natt bi. Te yéen nag seen baay dafa liggéey seen Tuubaa. Loolu nag maa ngi leen koy ñee ndax li ma leen di ji maa leen ñee ci bopp wàll. Loolu nag mbir la moo xam ne wax nañ ko, te ba mu ko waxee boobu xam naa ne Yàlla rek ak soññ ci liggéey bi moom la ma ko wax. Dina ko nangu leen di sant, nangu leen di gërëm. Ñun jëm loo xam ne nee na keneen keroog man de man ci la ma sama baay wàcce liggéey ci ndattu gi. 60 ñoo xam ne ci daaram lañ jànge ji ba julli. Te julli bokk na ci ay sa càpp seen kër gi jullee. Waaye nag loolu lépp bokkut ak liggéey Sëñ Tuubaa. Ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom nii mel moom tey ji nekk de gàcceel jëm. Kon nag loolee lam doon rëy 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 liggéey Sëñ Tuubaa daanaka mën na loolu moo nu gënal. Am na ci mbëgg jox.
Bisimilah, sëñ Koso, sëñ bi moo doon wax noonu di feeñal mbégteem.
Noonu ma ko doon leerale rek ci Sëriñ Aliou Seye Ndiaye, yaakaar naa ne sëñ Abo dikk na ci sariya yi Sëriñ Aliou Seye ak xaqiiqaam ak pas-pasam ci taxawaay bu am solo bi mu amee woon ci li nga xamante ni mënut a ñàkk di ndigal yi sunu borom gàll képp koo xamante ni ab jaam nga, ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yaakaar naa ni sariya ji Sëriñ Aliou Seye jëf na ci loo xamante ni képp ku maaseel jamono seedeel nga ko xaqiiqa geeg diggam ak sëñ Tuuba ci wàllu taalibe gi. Yaakaar naa ni ko sëñ Abdul Ahad Ndiaye leerale léegi ci pas-pas bi mu amoon ak doxin bi mu doon doxee ba Cheikh Moustapha al Karim daan ko wax naan ko sa jëmm ji soññee la ci biir liggéey bi. Foog naa Baye Abdou itam ñëw na lu bari ci càllalaam moom Sëriñ Aliou Seye, day mel ni kon mbokkum ñëpp la. Waaye tamit doon taalibe sëñ Tuubaa boo xamante ni képp ku maaseel jamono bëgg ngaa mel ni moom. Ndax yaakaar naa loolu sëñ Abdou di junju ci wax ji nga xamante ni Sëriñ Abdoulaye Jaxate mu ngi ko doon nettali itam jóge ci sëñ Amsatu, muy seede yu Sëriñ Amsatu Jaxate doon seede Sëriñ Aliou Seye Ndiaye ci pas-pasam ak doxiinam. Te képp koo xamante ni daan na bokk ak moom di ñëw ci ku baax ki rek, yàgg ngaa sopp jëmmam. Foog naa ni sëñ Abdourahman Lo kenn la woon ci njabootu mag ñi àndoon ak sëriñ bi. Waaye pas-pasu sëñ Aliou Seye ak dogoom ci diggam ak sëñ Touba taxoon na ba sëriñ bi ba sëñ Abdourahman Lo toogeeg sëriñ bi ci benn jataay, ndawi sëñ Aliou Seye ñëw bañ yëgloo sëriñ bi ni ko ndawi sëñ Aliou Seye mooy nuyoo, mu ne sëñ Aliou Seye sama moom. Sëñ Abdourahman Lo loolu moo ko yóbbee xaal ba mu sopp sëñ Aliou Seye ci jataay ba, te dégg gi mu dégg sëñ Tuubaa di ko moomale boppam rek ko yóbbee loolu. Doy na sëkk itam ci ab cër moom sëriñ Aliou Seye, mbooleem ku mbokkal deret ci askanu nattu ni ko sëñ Abo leerale léegi, nga xam biir kër baayam moo fi njëkk a doon taalibe sëñ Tuubaa. Tund woowu mu dëkk itam li sëñ Baara leeral léegi ci diggam ak borom Daaru Muxti, borom daaru seedeel ko wax ko ni ko li ko dalee ci sama jënu lal wii ci Daaru Muxti ba ca jënu lalu sëriñ Mor Jetti ba ca ñaay ba, ku fi sukk jébbal amel na la njukkal ndax ci yow la ko royee. Mbooleem moom ci jëmmi boppam bi mu sooboo, kum xam kum wëllëreel, képp kum gis nga bëgg lu baax daan na waxtaan ak yow ci baaxu borom Tuubaa, daan la xemmem loo yoon wi. Yaakaar naa ne léegi bi ñu doon wax ci wàllu tërbiyam ak yaram gi mu daan yar taalibe yi ak xemmem gi mu leen doon xemmem loolu baax, tax na yëmalewu ko ci jëmmi boppam, waaye ay wëllëreem sax da leen daan yóbbu ci ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Nga xamante ni yaakaar naa am na ko wax léegi xekk ma bu am solo bu mu daan wax, daana wax naan maanaam fu ñuy waxtaane Sëñ Tuubaa bu ku ca am ku am soxla rek saytaane la. Nga xamante ni kon day mel léppam Sëñ Tuubaa la. Kon noo ngi sant bu baax a baax a baax a baax jëmm ju tedd jooju, waaye nag ñooñu koy waxtaane itam di sàkku itam képp kuy teewlu kàddu gi ak jataay bi ñu ñaanal leen suñu borom yàggal leen fi, ndax lii ñu fi indi yaakaar naa ne mënoon nañoo dundul yàgg te duñ ko xam, te jamono daa toll foo xamante ni ni ko sëñ Abo waxee ñiy wax daa bari, te kenn ku ci nekk itam na nga ko mën a confirmer wala na nga ko mën a coiffer ba mu dëppoo jamono nga wax ko ngir mu neex ña ngay waxal day am. Waaye lu wow koŋ lu xamante ni lu wér la, yaakaar naa ni ki ñuy waxtaane ñu ni kat ñii toog kenn ci biir jataay bi ki ñuy waxtaane moo ko yar, muy sëñ Baye Abdou Guèye, yàlla ko fi yàlla yàggal. Ñii fi toog kenn ci biir jataay bi wala ñaar ba ñett ci biir jataay bi moo jur seen way jur. Kon yaakaar naa ni ngir ñu mën a dégg lu leer ci sëñ Aliou Seye, yaakaar naa ni lii rek doy na sëkk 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 firnde. Kon ñoo ngi siyaar baax sëñ Abdou Samad di ñaan ci barke alquranul karim jeexiti mag ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak sëriñ bi mu ciy def liggéey bu am solo, yàlla na barke mag ñi wàcc ci jëmmam ja, wàcc itam ci bépp yëngoom ci barke alquran.
Tubaarkàlla. Kay jërëjëf sëriñ Bàcc Ndiaye Mafatul Bichri, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Doomi sëriñ Baara Ndiaye la, bokk ci kër gi. Ñu ngi sant bu baax ni ma ko waxoon mbokk yi fenn fa ne ñu ngi ci wane seen mbégte. Sëriñ Modou Ndiaye moom sëñ Bassirou Ndiaye waxal naa leen ni mi ngi ci jataay bi. Moom ak sëriñ Mahamadan Ndiaye moom sëriñ Abdou Khadir Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi ci jataay bi. Loolu li muy wane mooy fonk fonk jataay bi. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bu baax, noo ngi ziare.
Waa kay yaaram boobu noo tudd ak fooy wootee?
Ñu ngi ndongo bu ñuy wax Mbaye Diop la.
Sëñ Mbaye Diop xasaayit.
Maa ngi ziar bu baax.
Ah yaaram, yow sama xarit bi, maa ngi lay ziare.
Sëñ Koso, maa ngi ziar bu baax.
Siyaar nañ baax yaaram, yaa ngi ci jataay bi, bisimilah.
Na ngeen def xewal.
Ñu ngi sant borom Tuubaa bu baax.
Alhamdulilah, ñuy ziare jataay bu baax a baax te di ci bëgg.
Alhamdulilah.
Xam naa dama naan Mbaye Diop Kër Marine Penda, su ko defee xam naa mag ñi te foofu ci la ñuy xam Mbaye Diop mi woote. Ma ay ziare sëñ Abdou Guèye, sëñ Abdoulaye Ndiaye ak sëñ Bara ak ñëpp rek.
Tarkal.
Di feeñal suñu bëgte bu baax a baax a baax ci jotaay bi, daa mel ni sax diglu gi moo dàq.
Waaye dañoo bëgg ba mënuñoo ñàkk mën a dugg. Di seereel sunu cant suñu digganteeg kër googu sëñ Alsey Ndiaye, ndax suñ lépp fa la. Te li may wax it, taalibe yi aju ci kër gi yëpp laa koy waxaale, muy aju gën aju ñoom ñu dañ koy tiitaroo ndax.
Alhamdulilah.
Kenn ku ne ci ñun boo génnee buñ la laajee sawar nga ni Darou Ndiaye laa dëkk wala nga ni fa laa aju. Te loolu doxin wa nga xam ni moom lañ dégg ci LC moo rawalaat ba ci ñoom ba ñi fi nekk nii kenn ku ci nekk suppi woo ci dara. Kon nag loolu ñun ñu aju ci kër gi ñëpp dañ leen koy seereel. Tey ñaan Sëñ Tuubaa téye leen ko, te ñun ñu topp seen gannaaw itam Sëñ Tuubaa dimbali ñu ba dox bi ñu dox xëy na suñu tànk gàtt na ci ñoom, waaye fuñ geesoo ñu mën noo gis. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Xam naa samay kàddu moom.
Tubaarkàlla.
Li ci xol bi moom laaw yi mënu ko tudd, waaye ñi ngi seere sunu cant daal bu baax a baax ci féetale gi ñu Sëñ Tuubaa féetale ak ñoom.
Tubaarkàlla.
Waaw.
Tubaarkàlla, mel na ni.
Waaw.
Macha Allah, sëñ Mbay moom yaakaar naa ahlu xasida ñu baree bari ci moom lañ déggee Daaru Njaay, muy taalibe ci kër gi di jàmbaar di murid saadex boo xam ni ñun ñu ko xam ñëpp nag lu ñu wax ci sëñ Alsey Njaay ci bëgg xasida rek mën nañ koo gëmee ci moom. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Mel na ni ñi ci ligne bi nag bare na lool, te xam naa li ma deseeti ci waxtu bëriwul, maa ngi koy jéglu bu baax a baax. Xam nga bàyyi boo day léeg-léeg day mel day doon warteef ki nga xam daa bàyyi yitteem yëpp jënd crédit ñuy waxtaan ab sëriñ mu bëgg cee barkeelu day warteef it. Su ko defee maa ngi ñaan rek ñiy dugg kenn ku ne bu mënee am benn minute rek dimbalee ma ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Waaleykum salaam.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw sëñ bi Cheikh Ndiaye. Moom sëñ Bàcc Ndiaye moom sëñ Alsey.
Sëñ Bàcc Ndiaye.
Cheikh Ndiaye moom sëñ Bàcc Ndiaye moom sëñ Alsey.
Waaw sëñ Cheikh Ndiaye, bisimilah, yaa ngi ci jotaay bi waaw.
Maa bëggoon dugg ci émission bi.
Waaw bisimilah waaw.
Asalaamaaleykum.
Waaye sa téléphone la ngay déglu boo bëggee.
Sëñ Koso noo ngi lay nuyu bu baax te di la siyaara. Cheikh Ndiaye moom sëñ Bàcc Ndiaye moom sëñ Alsey.
Waa kay bisimilah sëñ Cheikh.
Bisimilah.
Asalaamaaleykum sëñ Koso.
Waa kay sëñ Cheikh, maa ngi doon wax ni boo bëggee dégg-dégg bi neex yow bul ma déglu, da ngay déglu sa téléphone rek nga waxal continuer. Waaw ñaa ngi lay dégg.
Waaw nu ngi leen di siyaara di siyaara waa jotaay bi yëpp. Di nuyu bu baax suñu kilifa yu tedd yooyu nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi. Di nuyu bu baax sëñ Abdou Lahad moomu. Ak Cheikh Mamadou Lamine sëñ Baara, ñu ngi koy nuyu te di ko siyaara bu baax. Di nuyu suñu waajur woowu sëñ Abdou Gueye Rijal. Di nuyu sëñ Abo Gueye moomu bu baax. Di ñaan bu baax, di ñaanal sëñ Abdou Samad mu Cheikh Soxna bu ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko. Defal ko njabootu sëñ Alsey gépp. Wax dëgg Yàlla bëgg nañ bu baax a baax ndax xam nun dañuy suivre émission bi saa su ne. Liñ xam mooy sëñ Abdou Samad liggéey sëñ Tuubaa moo ko ñor bu wér, te mu wóor ni wóor ko ni sëñ Alsey ci liggéeykat sëñ Tuubaa yu mag yi ci la bokkoon. Waaw loolu nag bëgg nañ ci bu baax noonu njaboot gépp. Ñu ngi ñaan Yàlla ci baaxu sëñ Tuubaa suñ borom dëgëral ko lool te kàttanal ko. Di nuyu suñ kilifa yi tedd yooyu toog ci jotaay bi yëpp, di leen xamal ni suñu xol sedd na ci ñoom bu baax. Waaw mel na ni njabootu sëñ Alsey gépp a teew ci lu ñu amul benn sikki sàkka. Waaw wax nañ duddug sëñ Alsey gi, wax fi mu jaar diggam ak sëñ Tuubaa, diggam ak maam Cerno Ibrahima mu leer nañ. Waaw loolu nag sant nañ ci bu baax, ñu ngi leen ñaanal Yàlla mottali seen yéene te mottali suñu yéene bu baax. Sëñ Alsey moom noonu ñu ko waxee rek noonu la demee, pas-pas la peese woon benn la. Waaw diggam ak sëñ Tuubaa. Waaw jeexoon tàkk ci sëñ Tuubaa. Njaboot gi nga xam ne moom moo toppan ci ginnaaw muy ñiñ tudde ay doom ak ñi nga xam ne si ay sët lañ ci moom wala ñi nga xam ne ay taalibe lañ ci moom, ñëpp dañ koo nanguloon topp ko topp yi woo xam ne si nam toppe woon sëñ Tuubaa rek noonu la ko njaboot gi toppe woon. Loolu nag dinaa ci indi benn xista bu leer boo xam ni am na, dégg naa am na nawet boo xam ne dafa taw taw bu bari, noonu mag ñi def toolu sëñ Tuubaa yu mag yi. Si Abdou sëñ Alsey woote àllarba joo xam ni dañu nan ñëw ñu ji si toolu sëñ Tuubaa bu mag bi. Keroog bi nga xamee ni njaboot gi yëpp teew nañ, dégg naa xaal da koo dugg joo xam ne dafa joxañ ni ceebala ma nga njaareem fa sëñ Tuubaa, nga xam ne keroog mboolem lañ war a na ji ak matériel baag lépp dañ koo takk yóbbu ko njaareem yëti ko sëñ Tuubaa.
Keroog am na ku ñuy wax Baye Ousmane Ndiaye ca kër Biram, dégg naa fas moom indi woon wuy si àllarba ji, dañu yalax buum gi dellu dellu ak loxoy neeram dem ñibbi. Nga xam ni kooku pas-pas bi nekkoon ci moom ak loolu suñu Ebo Gueye di wax ci xaal jooju mu doon doxee, loolu dafa joué woon ba dafa demoon ba yegg ci jëmmi mag ñi nga xam ne mi ngi leen doon defar. Nga xam ne moom ñim defaroon noonu mu doon doxee rek ni la taalibe yi doon doxee, ni la njaboot gi doon doxee ci jeex ci Sëñ Tuubaa. Kon nag nu sant nañ ko bu baax, sant nañ ko bu baax a baax. Ñu ngi ñaan Yàlla dolli ay ngërëmam te taasuñ ci barkeem. Tey Yàlla dimbali noonu ndaw ñi nga xam ne noo di njabootam, fa mu tegoon tànkam, Yàlla na Yàlla dimbali nu kàttanal nu ba foofee bu nu Yàlla bu nu kenn gis ci lu dut Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax moom jeex rek la defoon ci Sëñ Tuubaa. Kon nun ñi it Yàlla bu nu nekk ci lenn lu dut Sëñ Tuubaa, Yàlla buñ ko génn tey, Yàlla buñ ko génn nag. Waaw, nu ngi sant jotaay bi yëpp, di sant bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tubaarkàlla. Waaw, kon waaw. Baye Abdou Guèye Ridial, defe naa moom laa waroon a jox. Baye Abdou, ma jox la rek nga àddu ci bokk yi loolu ñu doon wax, incha allah.
Waaw, bala kii mu ñëw ci diggante maam sëñ Baara Mbàkke sëñ si kooku doon wax ni kon diggam ak sëñ Baara xam nañ ko te war nañ cee wax. Lu gàtt ci say te guddi ci baati. Sëñ sëñ nee na ma sëñ Baara Mbàkke mas na faa ñëw. Ñu ko dikkee ba nuyu ko ni ko: "Sëñ sëñ, xam nga lu ma fi indi tey?" Mu ni ko: "Déedéet Mbàkke." Mu ni ko: "Yàlla dalaa gërëm day, yonent bi alislaam gërëm day, sama baay sëñ Tuubaa gërëm na day, sëñ Modou Moussa sa mag ju baax ja gërëm day, sama baay Ceerno gërëm la, ma gërëm la day. Ngërëm yi rek laa doon jot si, loolu ma fi indi. Ngërëm yi rek moom laa doon jot si, moom laa doon jot si, loolu ma fi indi tey day." Nga xam ni kon diggam ak sëñ Baara kooku ni am na loolu, am na firnde bu loolu firnde la yu wér a wér. Loolu sëñ Baara ñëw na fa wax ko sëñal si ni ko: "Yàlla dalaa gërëm day, yonent bi gërëm la, sama baay sëñ Tuubaa gërëm la, sama baay Ceerno gërëm la, sëñ Modou sa mag ju baax ci gërëm la, ma gërëm la day. Ngërëm yi rek moo ma fi indi, ma dina ko jot li si day." Waaw, kon xam nga kooku moo tax sëñal si moom daal kenn la daal.
Ndeysaan, tarkalla, jërëjëf, jërëjëf. Baye Abo, ku ñu wax Serigne Cheikhouna Mbacke Sey wala Serigne Cheikhouna Mbacke Say, nee na mi ngi lay nuyu bu baax, yaa ko jàngal alxuraan ak xam-xam.
Waaw, dama si njax sa.
Mu ngoog, moom it mi ngi wane mbégam. Maa koy Serigne Cheikhouna Mbacke moom Serigne Cheikhouna Mbacke moom Serigne Cheikh Say. Mu ngoog, moom mi ngi wane mbégte bu baax, ñu ngi koy nuyu bu baax Mbacke, di ko ñaanal suñu moom dafa ko tawfeex.
Yàlla ko Yàlla fay.
Mi ngi noonu, kon ma bàyyi la, daa mel am na loo bëgg na indi bàyyi.
Daa bëgg am lu ma dolli ci waxtaan wi. Ndax diggante sëñ Fallilu ak sëñ Elsi waxtaan bi ba mu jeex te andiwoo ci aslëf. Ak sëñ Basiiru mu am lu ma ci bëggoon andi. Sëñ Fallilu moom dama ciy tënk aslëf rek, waaye sëñ Basiiru moom dama ko bëgg a nettali aslëf. Mu waaju sëñ Muntaxa mi. Ndax moom lu ci nit ma xam ne mboole li ñuy wax fii, kenn ku ci la nga wax. Da nga am loo sàkk rek. Da nga am loo sàkk rek wax ci.
Moo toll noonu, waaw.
Waaw, lu ci la nga nettali da daa cof rek indi loolu moom moo leeraale ko ci.
Ndeysaan.
Sëñ Fallilu Mbàkke moom bokk na ci kiimaan yi sëñ Elsi yi. Sëñ Fallu bi mu nekkee di sëñ Tuubaa, di xalifa sëñ Tuubaa, juróom-ñetti ngan loo xam ne lu wér la gane si ne ko sëñ Elsi ci xilaaf ak sëñ Tuubaa gi. Loolu lu rëy la jagleel. Su ñëwee ñetti fan la fay am. Te daa mujj di ànd ak léeg-léeg ñu Musaa ñëw di koy fonk loo bëgg sëñ Elsi lool bay ànd ak taaw yi mag yi, Cheikh Moudou Sa Fall bii amoon ngan waxee moom ànd ak moom. Taw Cheikh bi fii ak sëñ Moudou Xabaat ak ñeneen ñu ñëw ko gane sëñ Elsi, sëñ bëgg ko lool. Xam nga loolu kii wàll xalifa xilaafa sëñ Tuubaa du caaxaan. Sëñ Fallu jagleel li fi toogal sëñ Tuubaa juróom-ñetti ngan, mu jagleel ko sëñ Elsi, bu ñuy dafa am ñetti fan, loolu rëy rëy la. Loolu foofu noonu loolu laa ci yem. Li jees nag diggante sëñ Basiiru ak sëñ Tuubaa ak sëñ Elsi, lu daa ci bëgg na andi lu ma nett leeral loo xam ni lu ma ci waxee lu wér lay doon, koy bu jàpp ni lu wér la. Sëñ Basiiru dafa mos ginnaaw bi fi sëñ bi bàyyi ko, dafa doon dox ci doxantu ci réew mi. Doon wër mag yi taalibe yi, di leen nemmiku. Ñu ñëwee ba toll ba buntu mbaakal boobu, ñu koy boo mag ñoo koy wax kër sëñ diw, kër sëñ diw, kër sëñ diw. Am na fu mu bëgg naa yokk jaar sax, waaye foofa daa sottiwut. Mu ndawee jàll si da njaay wax ko sëñ Elsi ni ko doomi sëñ Basiiru, doomi sëñ Tuubaa. Fekk na sax mu tuddee na ko doom, sama baay sëñ Basiiru lañu ko tuddee. 1914 la gane àdduna, kon yàgg na ko tuddee doom. Léegi bi mu ñëwee, ndaw yi wax ko ni ko sëñ Basiiru de doomi sëñ Tuubaa nee dafay bëgg ñëw.
Laaj mu laaj ko ne mun ànd naag ay sant ay fas yu bari, xamatuma limu fas yi nag, da ma jot ci lim bi, waaye bari nañ fas yi naari góor ñu war. Boobu ñu la àndal mu yëg mu waxal ko suñ laaj, waaye laaj na ko nam toll, mu wax ko. Mu daal di jox, mu ne ko kon bisimilah, suñu si daal di yónnee ci tund ba ak réew mi ñëpp, neen doomi sëñ Tuubaa sëñ Basiiru daf fi bëgg a ñëw. Ñëpp ñu teer si ko te kii ko. Ba ñëwee laata ñu ñëw wutal nag fas wu ne fañ ko war a ak fañ ko war a yeew, fu ne defar lay nañ ko ba mu set, ñu def fa xarab pepp ak xarab ndox ak ndox ak defak ak pepp ak ko xaar. Xam ne ba yëgsee ak sëñ Basiiru ak ngan gi, borom fas yi ku wàcce rek am na ko téye sa fas yóbbu yeewal la fa béréb. Ku ñëw rek noonu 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 kenn par kenn ba mu daj, mu door sëñ Basiiru dugg jàll ci biir. Ba mu demee ba ñëw tuuti, gawar moom dafa fonk aw fas. Kenn ku ne ba nga toogee laata ngay xam nooy def, da nga seet sow fas ci lu mu nekk ak fi ñu ko yeew, def ci lu yéem yéem. Kenn ku ne ba mu demee ñu di ko dañoo fekk kenn ko da nga fekk sow fas, ñu defal ko mel boobu rek mu def lay ba mu set, def fa xarab ndox ak xarab pepp, xarab pepp, xarab ndox ak pepp, ginnaaw bu ñu ko layee ba mu set ak ku la teeral fas yeewal la ko. Kenn koy defal moom lañ ko jagleel, ndekete ñun ñëpp lañ ko defal. Ba ñëwee nag kent googu rëy fi ñoom, dañ ko daal mënuñu ko ñàkk a wax, ñu daal ko yeewal suñ Basiru ni ka nun de gis na fi lu yéeme yéem, ndax ñun ñëwee kenn ko bi nga ñëwee saw fas ci melokaay lañ ko fekk, nii lañ ko terale. Sëñ Basiru xol bu set lool ni man de ba ma fi jógee ñëw ba léegi defal nga ma loo xam ni kenn defalu ma ko, waaye dinaa jagleel loo xam ni defalu ma ko kenn, dinaa wàccee kaamil alxuraan fi sama làmmiñ bopp, defal la ko fii sa barab bi. Loolu moom sëñ Basiru fa la fanaan, jàng na fa, jàngal ko kaamil ba mu yegg, sant ci Yàlla, sant Sëñ Tuubaa, sant ko moom si. Keroog sëñ Basiru am na kaamil bu mu bindan, lu ko bindan rek mu génn loxoom. Waaye am na lu mu ci fasan nag, du si waatee ci moom rek, am na lu mu ci jaayante Sëñ Tuubaa xam ne nangul na ko. Moom sëñ Basiru. Kaamil boobu sëñ Basiru daa xuma dafa marché kor mu yëpp